Bul fàtte abonné, bul fàtte abonné, bul fàtte abonné, bul fàtte abonné.
Xasanaat summa salaatu bi akmaliha maa salaami bi atamihi ala atami wa ashrafi xalqihi wa akmali rusuli sayyidina Muhammadin bahjatil kawni wa diyaihi wa ala alihi xaqa qadrihi wa miqdaarihi al-azim. Mbokki jullit yu tedd yi nekk ci gox yu fasantikoo yi ci réew mi ak ci bitim réew, tànn leer ak jamono di ko leerloo, muy rajo télévision bu Walfadjri. Fu ngeen mun di nekk ci àdduna bi rek, maa ngi leen di booleeti juróomi baat yi ñu Yàlla boole, mu gën a tedd, gën a sell, gën a sakkan, doy walis bépp nuyoo, te benn nuyoo mënta doy walis ko. Ñu tibbee ko ci suñu xol, jëmee ko ci seen jëmm yu tedd yu sell yi, muy assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Di del siwaat ci kartanal Yàlla, di sof ak yow li ma sosoon ak yow ci wàllu koor, di jaamu Yàlla gu tedd goo xam ne waxoon naa la ne Yàlla rekk lañ ko mos a jaamoo bi àdduna sosoo ba léegi, ba bay àdduna tukki tamit ko santaane koor ku dul Yàlla doo am client. Di jaamu Yàlla goo xam ne ngistal mucc na ca. Maa ngi woor, looy woor nga ne ngistal, bu la ca naree fekk nga tëj sa néeg, lekk, naan, taxaw ci pinc mi mbaa ci digg kër gi ne koor gee tàng, te kenn du ko mën a weddi. Di jaamu Yàlla goo xam ne tamit Yàlla koy fayal boppam, ndax moo ko xam, malaaka mënu koo fay. Lu tax? Kiraaman kaatibiina yooyu di bind suñu jëf yi, lu ñu wax bañ mën koo dégg lañ mën a bind, wala luñ jëf bañ mën koo gis. Koor nag duut lu ñuy wax, duut lu ñuy jëf, waaye jaamu Yàlla xol la boo xam ne ni Yàlla rek moo koy yëg. Moo tax mu ne kullu amali ibni aadama la ila sawmu, ila sawmu fa innahu lii wa ana ajzi bi. Kon loola Yàllaa ko yëg, moo ko mën a fay. Di jaamu Yàlla goo xam ne tamit mbooleem jaamu Yàlla ay baatin yi moo ci ëpp doole, comme ni julli ëppee doole ci jaamu Yàlla zahir yi, ba tax Yàlla digal ñu ci benn aaya ne boole leen leen ñoom ñaar, yaa ayyuhal lazina amanu sta'iinu bi sabri wa salaati. Bam ne sabru rek koor dugg na. Su ko defee mu door a wax na ne maanaam mu julli, julli ñëw ànd ak moom. Muy jaamu Yàlla goo xam ne tamit ku ko def moom nga def. Jaamu Yàlla goo waxati, nit ki mën na koo def fekk defu ko, nit ki mën naa julli fekk julliwut, mën naa tudd baatu sedd bi fekk tuddut ko, mën naa joxe asaka fekk joxewut ko, waaye ku xoor rek moom xoor nga. Kon koor du lu ñu tricher, ku ko def rek moom nga def. Moom koor mi le nag dafa bokk ci promotion yi ñu Yàlla defal yi gën a sori. Am na ci promotion yi Yàlla yi promotion wu semaine. Loolu mooy li ñuy tuddee julli ajuma ba ajuma. Am na ci promotion Yàlla yoo xam ne ay waxtu lay diire. Am na ci yu mat 3 waxtu, am na ci yu mat benn waxtu, am na ci yu mat 6 waxtu. Mooy julli gu ne ak moromam. Ndax saa yoo jullee suba, loo fi def ci bàkkaar, boo jullee tusubaar rek ci bàkkaar yu ndaw ya, Yàlla fa dala koy jéggal. Kooku kon promotion bi ay waxtu la. Naka noonu tamit boo jullee tusubaar te ba ngay jullee tàkkusaan, bàkkaar boo fi def, soo jullee tàkkusaan Yàlla jéggal la ko buy bu ndaw.
Waaye buy bu mag nag moom tuub rek a ci man dara. Naka noonu diggante tàkkusaan ak timis, bàkkaar boo fa def boo julli timis Yàlla jéggal la ko. Diggante timis ak gexe, bàkkaar boo fa def boo jullee gexe Yàlla jéggal la ko. Diggante gexe ak suba, loo fa def ci bàkkaar boo jullee suba Yàlla jéggal la ko. Kon promotion yooya ci diggante waxtu wi ay waxtu la, waaye matut fan. Xam ci promotion yi, promotion yoo xam ne promotion wu semaine la. Yow daal boo dugalee ligne bi am nga ligne semaine, ku la neex xoo, numéro bu la neex jokkook. Kooku nag mooy ajjuma ba ajjuma ja dellu si. Yonentu ne di ko doree ajjuma ba ajjuma, lu fa waay def ci bàkkaar boo jullee ajjuma rek Yàlla jéggal na la bàkkaar ya, ndeem yu ndaw la. Promotion Yàlla yi nag ba ca gën a gudd mooy xat ba xat, te mooy weeru koor ba weeru koor wi dellu si waat. Loo fi def ci bàkkaar yu ndaw, bu weeru koor wi dellu si rek Yàlla jéggal na la ko. Moo tax Yàlla yonent bi tudd ñetti promotion yi ci benn hadis. Bii promotion waxtu la, ay waxtu la, bii promotion wu semaine la, bii promotion wu at la. Moo tax mu ne as-salawaatul xams wal jumuatu ila al jumaa wa ramadaanu ila ramadan mukaffiratun lima baynahunna ida tunibatil kabairu. Muslim moo solo hadis boobu. Kon yonentu nee na julli juróom yi, julli gu ne ak moromam day kafaara bàkkaar ya fa dox. Julleeg àjjuma ba àjjuma ji del si xat day kafaara bàkkaar ya fa dox. Weeru koor ba weeru koor wi del si waat, loo ca def ci ay bàkkaar suñu borom subhanahu wa taala dafa la koy jéggal. Kon loolu mooy promotion yi. Kon promotion Yàlla yim ñuy jox ba ca gën a gudd mooy promotion wu xat, te mooy ko weeru koor ba weeru koor. Waaye diggante promotion boobu nag boo ko seetee li ngay am ci ay bonus kenn xamut nu mu toll. La cay bonus ya ngëneel yu rëy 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 la. Nelaw ya sax bonus la la ko Yàlla defal, da la koy bindal yoolab kuy jaamu Yàlla. Farata ya bonus la, dañ la koy fulal 70. Naafila ya bonus la, dañ la koy defal muy payooru koo xamee ne nii da ngaa def def farata. Kon weeru koorangoog woor googu nag ñaari ponk dong la am. Ponk bu njëkk ba mooy xéene, ñaareel ba mooy bay lekk bay naan ba jotee fi fajar xaree ba jant sox. Yéene gi nag boroom xam-xam yi dañ cee wuutee. Ku mel ni imaamu Malik dafa wax ne yéene gi daal na jiitu xaruk fajar wala mu ànd ak xaruk fajar. Buy koor gu ñu war a toftale, lu mel ni kooru zihaar te kafaara ga, wala muy kooru weeru koor, wala muy kooru ku rey nit di ko kafaaraak yu mel noona, Malik nee na benn yéene mën naa yóbbu xale loola lépp. Su fekkee ne nag da nga am ngànta ku mel ni yow jigéen gu yor reegal, wala nga yor gësin mu dagg ngay war a dellu siwaat, wala nga tukki woon war a dellu siwaat ci koor gi ndax da ngaa dogoon, wala nga feebaroon war a dellu siwaat ci koor gi, Malik nee na kon faw da ngay beesalaat sa yéene jooja, waaye yéene ju njëkk ja du ko mën a yóbbuwaale. Kon sa yéene jile dañ koy sosaat waaye duñ ko sofaat, ndax jëf yëpp dafa tënku ci yéene. Yonentu bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ko: innamal a'malu binniyaati wa innama li kulli imri'in ma nawa. Moo tax kon weeru koor mi ngi ponkam bu njëkk ba mooy yéene. Yéene ga nag dafa war a jiitu xarug fajar wala mu ànd ak xarug fajar. Loola mooy mazhabu Malik. Waaye nag boo demee ci yeneen masaahib yi, kenn ku ne ak na nga ko gisee ak sa morom duñ benn. Ñoom am na ci ñoo xam ne seen yéene ga mën naa nekk lu nekk gannaaw xarug fajar. Am na ci goo xam ñoo xam ne seen yéene ga dañuy wax nga fanaanoo ko. Imaamu Shaafi dafa ne da ngaa war a fanaanoo yéene gi mu jiitu fajar. Imaam Ahmad dafa ne da ngaa war a jiit, maanaam fanaanoo yéene gi mu jiitu fajar. Su fekkee koor ga koor ak farata la, buy koor ak gàtt nga nag, doonte fanaanoo woo ko dana mën a wér.
Ñoom ñu tegtaloo xadiisu Aysatu bi, ñu ne yonent bi daana xëy bëgg lum lekk di ko sàkku ci ay soxnaam. Léeg-léeg mu dem kum laaj nga ne dara nekku fi. Laaj Aysatu mu ne ko dara nekku fi. Laaj Sayyidatuna Xafsatu mu ne ko dara nekku fi. Ba soxna ya daj, mu ne leen kon man nag damaa far xoor, te xam nga yéene wut ko woon ci biir, waaye lim nekk koor ak gàtt nga di koor ak coobare woo tax. Kon ñoom ñu ne bu dee koor ak coobarewu la, donte fanaanoo yéene jë dana mën a wér. Ñu tegtaloo xadiisu Aysatu bi, moom Aysatu wax ne in anna nabiyya sallallahu alayhi wa sallam kaana yatiha fa yaqulu hal indakum taamun, fa ida qulna laa qaala inni saimun. Axrajahu imam Ahmad wa Muslim. Kon Saafi'i yu ak imam Ahmad loolu mooy ngiram, buy koor ak farata dañ koo war a fanaanoo yéene ja, buy koor gu dul farata mën nañ koo ñàkk fanaanoo te dana wér. Boo jëlee Xanafi yu na yi, ñoom dañoo wax ne koor daal jërut ngay fanaanoo yéene ja, déedéet, warul la ngay fanaanoo yéene gi njëkk xaru fajar. Ñoom loolu lañ wax, warut lu dul ci koor goo xam ne gu ñu ràññale la. Laa yelzimu maanaam tabyiitu niyati qabla al fajri fi kulli sawmin muayyan. Ñoom ñu ne bépp koor goo xam ne guñ ràññale la, guñ xam, warut ñuy fanaanoo yéene ja. Comme ni ki kooru weeru koor sawmun muayyan la, man ngaa ñàkk fanaanoo yéene ja dana wér. Kooru nisar, maa nisara xoor suba mbaa gannaaw suba, kon mu nekk maanaam an nasarul muayyan, mu ne mën ngaa ñàkk fanaanoo yéene ja dana wér. Ñoom lii lañ gëm, kon ñoom dañ koo jàppee rek comme mu kooru naafila yi. Mu ne nag su fekkee nag koor la goo xam ne dafa nekk dugut waxtu wuñ ko ràññaleel, laysa lahu waxtun muayyan, comme ni ki fay rek, fay weeru koor, ak demee ni kooru kafaaraat yi, ak demee ni kooru yenn nisar yi yoo xam ne waxtu wu looloo ko datewuloo ko ci waxtu ak ci jamono. Mu ne kon nag su fekkee yooya la, far force da ngaa war a fanaanoo yéene ji. Fala budda fii min tabyiti niyati qabla al fajri. Loolu mooy xukmu xanafi yu ne yi. Kon bépp koor goo xam ne duhut gu ñu ràññale ci waxtu buñ koy ràññale leen ne fii lañ ko war a defee rek, buñ ko defee wut foofa du baax. Ni ki fay, ndax fay moom dañ la koo tënkil 11 weer, foo ci mën a fayee baax na. Koori kafaara yi moom daal, moo xam kafaaratu zihaar laak kafaaratu ku rey nit la, 2 weer mi ngi gàccewu ci sa loos, waaye waxu ne weer yi nga ko war a def, foo ko mënee rek baax na. Yaa nisara woor 10 fan nga wax rek, foo mënee 10 fan yooya baax na, bokkut ak damaa nisara woor altine ji di ñëw. Kon nag koor yu mel noona danga war a fanaanoo yéene jë. Waaye koor goo xam ne nag dafa nekk ci waxtu wuñ ko ràññaleel, ni ki weeru koor wala nisar goo xam ne guñ ràññale la, ni ki alxames gi jot mbaa altine gi jot, damaa war a xoor, nisar naa ko. Su boobaa nag kon foofa fanaanoo fa yéene ja ca Xanafi ya du lu war. Waaye ala kulli haal daal, Malik moom miñ tënku ci ngiram dafa ne daal yéene ci koor balaa mën a wér bo dañ koy fanaanoo wala mu ànd ak xaruk fajar. Moom daal yéene lum néew néew mu jiitu xaruk fajar gi wala mu ànd ak moom, waaye bu ko xaruk fajar gi jiitoo, su boobaa koor neexatut fa. Innamal a'maalu binniyaati. Malik ne kon dafa wuuteeg njàpp. Njàpp yaa ngay yéene fi ngay raxasee sa xar-xaram bi. Naka noonu tamit julli yaa ngay yéene fi ngay kàbbaaree, fi nga ne ah ba fa ngay waxee ra, muy allahu akbar, amoo ci njëkk, ra moo ci mujj, dañoo bëgg yéene ja tàbbi foofa. Malik nag mu ne buy koor yéene ja mën naa jiitu jëf ja. Yeneen jaamu yàlla yi ci des yépp yéene ja ak jëf ja ñooy àndandoor, waaye koor yéene ja mën naa jiitu jëf ja wala yéene ja àndandoor ak jëf ja te du ca yàq dara. Ñaareeli ponk bi ci koor, boo xasee xoor daal, xoor nga rek, nga bul ci lépp luy waral dog, ci lekk, ci naan, ci jotee. Soo ko defee rek koor ga yàqu na.
Moo xam fu ndox mën a jaar wala ci jaaruwaay ba yegg ci boli, fu mën a nekk rek, ci tay ci ñàkk tay yëpp koor ga yàqu na. Boo ko tayut nag fayal benn fan su ngir ci ngiru Malik. Boo ko tayee da ngay fay, da ngay kafaara, ndax alquran wax ne wa kullu washrabu hatta yatabayyana lakumul xaytul abyadu min al xaytil aswadi min al fajri summa atimu siyaama ila layli, suratu Baqara ayaat 187. Kon lii la alquran wax. Moo tax aaya jilee amoon na benn siise bu féex ca jooja jamono, bu doon léegi moo doon Addi ibnu Hatim Ta'i, liggéeykat la woon. Yàlla ne lekk leen naan leen fee ba ngeen di xàmmee wëñ gu weex gi ci wëñ gu ñuul gi. Moom nag dafa yore woon ñaari wëñ di ko njegenaayoo di lekk ci guddi gi. Bu xoolee wëñ gu ñuul gi ci lëndëm gi du ko xàmmee gu weex gi rek, mu ne ay kon jotagut naa continuer lekk rek. Bam leen di xàmmee rek nag fekk na bër set na bam leer, mu ñëw ci yonent bi ne ko man de yàlla fa wax ne nañ lekk nañ naan fekk ba ñuy xàmmee wëñ gu ñuul ak wëñ gu weex, waaye man du may xàmmee wëñ gu ñuul ak gu weex gi bër set na. Yonent bi ne ko yàlla na mucc wëñ gu ñuul googa sa wëñ gu ñuul gii, na mucc wëñ gu weex googa sa wëñ gu weex gi. Lam ci nam mu mooy xarub fajar. Lekk leen naan leen ba lëndëm ak guddi gi dégagé wu di dem, lëndëm ba maanaam leeraayu bëccëg bi commencé installé wu. Xanaa déggoo alquran ne minal fajri, su waxutoon ne maanaam hattaa yatabayyana lakumul xaytul abyadu minal fajri bu ci amutoon rek kon nga xam ne sa wëñ gi ne mais minal fajri laala moom xarub fajar gi laa ca namu. Kon nag mbir yi dafay laaj dégg, waaye laajul ni mu ko déggee. Moom nag bi aaya ji wàccee da koo déggee ni mu ko arrangé rek, waaye déggee hut ko ni ko yàlla waxee. Waaye nag ba mu yëgee ne ni mu ko arrangé wut ko yàlla, mu dem laaj ko yonent bi mu leeralal ko ko keroog la ko bàyyi. Gis nga tamit koor mile mooy ñeenteeli ponk ci lislaam. Soo jëlee ca toftale ñenn ña, dafay am ci hadis yi toftale yoo xam ne bu ñëwee bu tuddee tudd baatu seede bi tudd julli, dafa cay teg asaka door caa teg koor. Xam ci yu néew yoo xam ne day jiital koor door caa teg asaka. Waaye boo seetee ci alquran ci aaya ji, innal muslimina wal muslimaat wal muminina wal muminaat wal qaanitina wal qaanitaat, balaa ja di jeexee wal mutasaddiqina wal mutasaddiqaat, foofa asaka la mu door wax ne wa saa'imina wa saa'imaat. Kon aaya ji boo ko jàngee asaka la yàlla jiital ci koor. Boo jëlee tamit hadis bi buniyal islaamu ala xamsin, naka noonu tamit su foofa boo ko jëlee hadis bi asaka la yonent bi dañ la jiital ci koor. Moo tax ñu bëri bu ñuy taalif seen téere yi buntab asaka la ñuy jiital door caa teg buntab koor, ngir aaya alquran jooju ma wax la suratul Ahzaab ak hadisu yonent bi nga xam ne Buxaari ak Muslim yëpp indi nañ ko. Léeg-léeg nag nga gis ki toftale koor jiitu asaka ci waxinu yonent bi ci yenn ci ahadis yi, waaye bëriwut. Lii asaka di jiitu koor moo gën a bëri. Ñoom ñaar ñëpp nag sorewuñ lu ñuy def ci nit ki. Asaka yàlla dalaa jox lu ëpp sa soxla nga denc ko ren ba déwén. Xam koo xam ne xamut lu mën a faj soxlaay benn waxtoom. Yàlla ne nag jëlal li nga am, li nga defe, nga dimbalee ko kii nga xam ne deselu dara, xamut dara bay dese dara. Yow yàlla may la nga fekkee, may la nga fekkeele. Bari na ko fekkee te fekkeele wut, bari na ko fekkeele te fekkee wut. Yow yàlla may la nga fekkee ren ba déwén, mayati la nga fekkeele am lu fi nekk ren ba déwén. Kon nag boo fi dund ak koo xam ne fekkee na ren ba déwén waaye amut lu fekkeele ren ba déwén, jëlal li nga fekkeele nga mën ko ko jox moom mi ko fekkeele wut, nga santee ko yàlla. Kooku kon yërmande ñëw na, ko amul yërmande mënuloo loola. Yow sim nga mën a jël li nga am xaajoo koog moom jox ko ko te yàlla tax. Bu njëkk ba boo ko yëkkatee waan di ko jox yàlla day wax teg ko ci bayaal. Bu ko aw niir ñëwee yëkkati, Wala safara ñëw lakk ko, nga yëg ne sa jaamu Yàlla ak asaka ga Yàlla nangu na ko. Waaye asaka jooy yëkkati, Yàlla ne jox ko sa moromam nit, sa mbokk, man Yàlla ma fay. Ñun xeetu yonent bi rek ñoo ko xam. Waaye asaka ci njëlbeenu lislaam, maanaam te lislaam ya jiitu woon lislaamu yonent muy benn, te yeneen yonent ya nit musu koo lekk. Teg ci ba Yàlla rek safara ñëw lakk wala baya wala niir wi ñëw yëkkati ko. Moo tax ñu daan wax ñoom xéeféer yi di kokkale yonent bi ne ko inna laa ahida ilayna allaa nu'mina li rasulin hatta ya'tiyana bi qurbaanin ta'kuluhu naar. Ñaareel bi tamit, koor loolu lay def. Koor mooy Yàlla mos loola xiif, mos loola mar, ba bu ëllëgee bu nit ki taxawee ne la kër ga dara nekku fa, nga ne mosoon naa xiif ak mar de lu métti la, sama xol bi nag yëngatu na jëm ci yërmande, nga làmb sa poos, donte da ngay lebi, Yàllaa ko xebal ci yow, dafa laa yaakaar, nga dimbali ko ba nga tas yaakaaram, ndax ku tas yaakaaru doomu aadama Yàlla tas sa yaakaar. Waaye lu tuuti tuuti rek loo man rek jox ko te Yàlla tax. Nga gis tamit kon boo jàngee Fatiha juróomi turu Yàlla ci ne, juróomi turu Yàlla yépp benn bu ne benn ponkab lislaam lay junji. Bi ngay jàng Fatiha wax nga ne alhamdulillah, kon baatab lillahi moo ci jiitu. Lillahi jooja ma ngay junji shahadatu an laa ilaha illa allahu wa ashhadu anna muhammadan rasulullahi moo ca jiitu. Ñaareel bi boo jàngee Fatiha am na rabbil alamina. Rabbu nag mooy tekki kii yar di defar ba ki muy defar baax yéwén, lu bokk ci moom lépp nekk ca moom, la bokk ci moom yépp génn ko. Kooku mooy julli. Julli day yar nit ki di ko defar. Boo fonkee julli da nga dem ba caay-caay ak mbon gi nekkoon ci yow yépp, julli gi dindi ko ci yow, desal fa la nga xam ne moo des ca yow. Parce que jamono yonent bi benn waaye ci ansaar dafa daan sàcc, ab xale la. Yonent bi ne nay julli rek, waaye ba mujjee di julli ci la mujj bàyyi sàcc. Ndax lu tax? Inna salaata tanha anil fahsaa'i wal munkari. Moo tax kon nag rabbil alamina kooka mooy julli. Ni julli di xéwénalee nit ki ci tere ko lu bon, ni la baatab rabb boobu di yaree nit ki moom Yàlla ba nit ki mel na mu war a mel. Nga ne arrahmaani muy siixatul mubaalaxa, koor la, ndax boo mosee xiif mos mar, bu ëllëgee bu nit ki taxawee ci sa kanam ne damaa xiif damaa mar, faw nga am yërmande làmbu sa poos dimbale ko. Nga ne rahimi kooka joxe asaka la, ba tey ci yërmande rek la. Bu la Yàlla mayee nga fekkee ren ba déwén, xam lu fekkee ren ba déwén, lu muy fekkee nga fekkale nga dajee fekku fekkee te fekkale wut, soo amee yërmande faw li nga am nga mën koo bokk ak moom. Kooku mooy arrahimi, arrahmaani rahimi. Mu des nag maanaam maliki yawmi diini, Yàlla mooy buurab bisab fay ba. Boo jàngee maliki, boo jàngee maliki, Yàlla mooy moom bisab fay ba, moo ko moom. Xam nga bisab fay booba nag muy bis penc, jaami Yàlla yépp daje ci mennam penc, wuyu ci benn borom, mu war leen a fay seen a jëf. Niroog naa lool xaj Makka, Yàlla xoote ci genn kaaba goo xamee ne ñëpp ñëw di ko wër si, bokk nuñ koy wëree, bokk ay yére yaag teraxlaayu gaag woddu ga. Kon nag loola niroo gim niroog bis penc moom Makka, moo tax kon maliki yawmi diini di juróomeelu turu Yàlla woowa moo taxaw taxawaayu xaj, maanaam arrahmaani taxaw taxawaayu koor, rahimi taxaw taxawaayu asaka, rabbi taxaw taxawaayu julli, lillahi taxaw laa ilaha illa allahu muhammadu rasulullah ci faalam annahu laa ilaha illa allah. Kon lillahi mooy faalam annahu laa ilaha illa allah, rabbi mooy wa aqimu salaata, waaye arrahmaani mooy wa aatu zakata, arrahimi mooy kutiba alaykum siyaamu. Demeet bu ko defee tamit nag maliki yawmi diini moom walillahi ala nnaasi hajjul bayti man istataa ilayhi sabila. Kon koor a ngoog ak ponkam ya, moom koor moomu nag ak ponk yu màgg yooya mu làmboo, tabaarakallaahu, sunnaal nañ ànd ak sunna gu ànd ak cofeel gu màgg ci fukki yëf, bëgg nañ ko woor nga def ko.
Yow mi woor di ma déglu, bëgg nañ ngay teel a xëdd, nga yéex a xëdd. Xëdd baax na lool ci koor. Xëdd nag ci fuqahaawu maaliki yu ne yi, lépp loo lekk gannaaw bi minuit passé wala nga naan ko gannaaw bi minuit passé, boo ci xéenee xëdd rek xëdd la. Kon léeg-léeg ñu naan mënumaa xëdd, bàyyi ba foog ne xëdd mooy nelaw ba xeewu door di lekk. Déedéet, moom daal bu minuit xasee passé, loo lekkati mbaa nga jëfandikoo ko rek xëy na ca xëdd, xëdd la. La ca gën nag nam gën a yéexee moo gën a baax. Donte nga xëdd pare rek ñi salaatu baax na, wala nga xëdd pare ñu teg ci 5 minute mbaa 4 minute ñi salaatu baax na. Tekki hu nekk nga war a baxi xëdd ak fi ñuy lekkee 5 aaya rek, 50 aaya lañ fa war a jàng. Soo ko mënut sa xëdd ga baaxut loola déedéet. Boo demee imaamu Qaradawi ca alfatawa al muasara moo ci yee nit ñi ci hadis boobu nga xam ne nañ ko daan déggee ak ni mu demee dëgg-dëgg du benn, di hadis boo xam ne Sayd ibnu Saabit moo ko génnee ci yonent bi. Dañ ko doon laaj, waaw, bu ngeen daan xëdd yonent bi nu muy mel? Mu ne tasaxarnaa maa rasulillah sallallahu alayhi wasallam summa qumna ila salaati. Qultu kam kaana qadru ma baynahuma? Qaala 50 ayatan. Buxaari yu Muslim. Mun ne ñun de xëdd nañ ànd ak yonent bi, tekkiwul ne dañ daan xëdd bët bu set ànd ak yonent bi ci waxtu yi, waaye dafa bëgg wax ne rek am na benn bis wala benn jamono ñu xëdd ànd ak yonent bi. Biñ xëddee daal boole ba maanaam fa ñu ak fa ñuy jullee, bañ ko seetee nit mën na faa jàng 50 aaya, waaye duwut lu sax. Te kon fa waxoon ne kunna nasharu, arab dafa xaw a naqari dégg sa uslobo. Kon bu waxee woon noona kunna nasharu ma'a rasulillah sallallahu alayhi wasallam summa naqumu ila salaati, qultu kam kaana qadru ma baynahuma? Qaala 50 aaya. Kon kenn ku ne nga war a bàyyi xëdd diggante fi ñuy jullee fi nga bàyyi xëdd lu mu néew néew ñu man faa jàng 50 aaya, muy tolloog 20 minute wala 15 minute. Waaye daf bëgg wax ne benn bis wala benn jamono ab diir xëdd nañ ànd ak yonent bi ba ñu bàyyee xëdd ak fi ñu jullee 50 aaya, waaye tekkiwu ne fa sax. Waaye bu doon tekki ak sax ak deefe kon dafa wax ne kunna nasxaru, waaye dee dafa tasaxar naa. Kon loolu jar naa bàyyi xel. Boo demee tey tamit comme noonu mu waxee ko, am na ci xadiis yoo xam ne day wax ne xëdd nañ fa ñuy xëddee rek, maanaam tombe ñii salaatu, ñi bàyyi suñu xëdd ba continuer koor, ñii ne xëdd naa ñii salaatu, ma ñëw seen ko wax ko mu ne ma continuer sa koor gi. Kon loolu lay tekki. Kon xëdd nu mu gën a yéexee rek gën a baax, waaye yéexee ga nag waxuma nga topp ko rek de ba mel ni si boobu ak ñaari buumam ya. Déedéet nag waxuma loola. Moom daal fexeel fi nga bàyyee xëdd ak fi ñuy salaatoo lu mu néew néew ab distance lu gàtt gàtt dox fa muy benn minute mbaa muy 2 minute, loolu yëpp baax na. Xëdd googa yonent bi mi ngi koy digal saxaaba yi ne alaykum bi hada suxuur fa innahu huwa alqadaau almubarak. Rawaahu Nasaayi. Yonent bi nee na na ngeen takkoo xëdd, ndax daal xëdd daal ñam la woo xam ne wuñ barkeel la. Xam na ci riwaaya boo xam dafa wax ne tasaxaru fa inna fi saxuuri baraka. Wallaay jëriñ xëdd, ndax xëdd daal barke baa nga fa. Barke bi nag mooy rek ñam woowa nga yéex a lekk rek la dimbali ci bëccëg bi ba da nga yéex xiif, da nga yéex a mar, te loolu dañ la dimbale nga gën a am kartan ci mën a jaamaarloo ak coono yu bari te doo ko yëg. Kon loolu lu ama am solo la. Boo demee tamit ñi nga xam ne tabaarakallaahu seen xam-xam dafa màcc jëm ci wàllu médecine, ñi nekk ay médecin, ñu ne ñam wi nga xam ne da nga koo jëfandikoo ci digg ci teel a koo lekk dafay sawarloo sa cër yi ci bëccëg booba noona. Mën na laa dimbale tamit ci deret yu bon yi nga xam ne day gàllankoor nit ki ci yaramam, mën nga cee mucc. Kon xëdd baax na ci saahir, Baax na ci baatin, baax na ci zahir, dana la dimbale ci kartan, baax na ci baatin, dana la dimbale ci sa wàllu santé. Kon kenn du yonent bi, mooy médecin wu médecin yi. Te di nag loo man rek baax na, lu mu tuuti tuuti baax na. Doonte benn pit nga lekk na mu ci xëdd baax na, benn tàndarma nga lekk baax na, benn kaasab soow nga naan, wala benn tibab ñam nga def lekk ko ba tey baax na. Kon nag yonent bi wax nag ko as-suxuuru barakatun fala tad'uuhu walaw an yajra'a ahadukum jur'ata maa'in fa inna allaha wa malaikatahu yusalluna ala almutasaxirin. Kooku yonent bee ko wax, nee na waay waay xëdd baax na de, barke ngi ci de, dee leen xëdd bu leen ko bàyyi, doonte le benn guuxam ndox lay doon, ndax yàllaam lëmm ak malaakaam yi dañuy julli ci ñuy xëdd. Waaw, bu ko defee nag julleeg yàlla ga mooy mu jéggal la ak yërëm la, malaaka yi ñaanal la ak njéggalu, kon loolu baax na. Bokk na ci tamit yi ñu sopp ci koor, gaaw a dog. Ba mu la wóori na jant bi sona rek, bu fa nekkee xóotal diine dogal. Soo dogee ba pare nga julli timis, soo ca bàyyeekoo door a dogu. Dog nag ak ndogu duñ benn. Dañoo bëgg nga dog julli door a ndogu, waaye boo dogee bëgg a ndogu door a julli du baax. Rawatina si yoo xam ne bu ñu dogee dañuy boole koog ndogu ba far dog, kooka bu ca bëggee teg julli timis du sotti. Kon nag dogal ci benn tàndarma wala benn sax bëgguñu ko, liñ bëgg mooy lu tool muy ñett. Ñett nag ñaar ak ko, maanaam ñett moo gën benn, moo gën tamit ñaar. Wala nga dogee juróomi tàndarma, tool ga daal lañ bëgg, benn dafa tool waaye ñaar a ko gën. Kon nag bu fa xóotal diine naan damay julli timis ba pare door a dog, déedéet, dogal julli timis ba pare nga door a ndogu. Yonentu ne laa yazaalu naasu bi xayrin maa ajjalul fitra, Buxaari yu Muslim. Yonentu nee na sama xeet wi duñ dañ di nekk ci yiw fekk ñi ngee gaaw a dog te yéex a xëdd, ci beneen riwaaya ba. Moo tax wax na ko laa tasaalu ummati bi xayrin maa ajalul fitra wa axaru suxur. Sama xeet buñ dañ di nekk ci yiw feeg ñu ngi gaaw a dog te yéex a xëdd. Kon yéex a xëdd baax na, waaye gaaw a dog tamit nag baax na. Gaaw a dog gi nag nanguñ ci jant bi sooguñ ngay dog de, kenn santul la ko de. Bu jant bi sooyee daal dogul ci ñetti tàndarma wala juróom. Ala kulli xaal soo ko amut nga wut benn kaasam ndox, te loolu tamit médecin yi dañ koy recommandé pour nga def ko. Sa res wi wow na lool ci yéex a gëj jëm gëj a naan, boo jëlee ndox nag nga njëkkee ko, boo amul tàndarma dana am lu muy def ci sa foie bi. Kon loolu yonent lu mu la wax rek boo ko jëfandikoo gis njariñ la, ndax moom mooy médecin wu médecin yi. Moo tax kon dogeel tàndarma, booy dogee tàndarma na tóol, wax naa la ko, benn dafa tóol nag waaye ñaar a ko gën, ñett daal lañ bëgg, mbaa juróom mbaa juróom ñaar. Yonentoo wax ne iza aftara ahadukum fal yuftir ala tamrin fa innahu barakatun, fa in lam yajid tamran fal maa'u fa innahu tahurun. Abu Daawuda, Tirmisi moo génnee hadis boobu. Nga gaawee ko. Yonent bi kat Anas nee na dafa daan dog ba pare door a julli, bu paree nag door a ndogu. Moo tax Anas moo wax ne kaana rasulullah sallallahu alayhi wasallam yuftiru qabla an yusalliya ala rutabatin, fa in lam takun rutabatun fa tamaratun, fa in lam takun xasan, maanaam mu nekk fa in lam takun mu nekk xasan, maanaam xasa, maanaam fa in lam takun xasa xasawaatin min maa'in. Abu Daawud ak Tirmisi mu ne yonent bi daal dafa daan dog door a julli ci lu tooy, su amul lu tooy mu wut tàndarma, su ko amul mu door a guux ay guux lu tool lay doon, ñetti guux, bu ko defee tamit door a julli. Hadis boobu pare nag door a ndogu. Kon nag sopp nañ ci kiy dog bu dogee tàndarma su ko amee te tàndarma yi na tool. Wax naa la ko ndax yow mii bi nga xamee ne xoor nga, yàlla may la nga dogee tàndarma rek njëkkee ko, Médecin yi ne nañ loolu dafay dëgëral sa bët yi, dafay dëgëral ak gis ci bët. Ku koy def, Yàlla mën na laa may sa bët yi du gaaw a maanaam naqari. Su ko defee nag xam nga tamit tàndarma jooju bu heggee ci mbàq fekk ma nga wéetoon te dana fa liggéey liggéey bu rëy ci xeeti jàngoro yam fa fekkoon. Soo ko amul nag nga door a doon jël ndox, ndax ndox mi tamit dafay fekk sa res wi wow, boo ko naanee dana ko tooyal, dana ci am solo lool. Moo tax médecin yi di recommander loolu. Waaye bul dog rek dogee ndox mu tàng. Yow tuxkatab cigarette bi, bul dog rek dogee cigarette ak yu mel noonu, déedéet. Boo demee nag ci Shafi'iyuuna yi, Hanafiyuuna yi, ñoom dañuy bëgg suñ dogee rek ñu gaawee julli timis ba pare, dañuy julli timis ba pare door a dog. Ñoom loolu la ñu recommandé. Hanafiyuuna yi, Shafi'iyuuna yi, ñoom dañoo bëgg bu timis jotee rek ñu julli ko ba pare door a dog. Maalik na dafa ne dogal julli timis ba pare nga door a ndogu. Xam nga am na ñoo xam ne tey nag buñ kooree ba koor gi jeex, ñu teg tàndarma yi, teg kafe gi, nga ne naa julli timis pare door koo jëfandikoo, boo moytuwul sa xel mi nekk ca loola de. Te loolu tamit de bu yàqoo julli timis dana gën a wàññi yoolab julli. Te xam nga ngay julli timis fekk dog nga, tabaarakallaahu, sa xel mi nekk ca, wala dogagoo, sa xel mi nekk ca ndogu la. Waay waay ngay dogu, sa xel mi nekk ca timis ga, moo ko ëpp yool. Kon nag daal xóotal diine baaxut. Te Yonent bi nee na iza quddimal ishaa'u fabdu bihi qabla salaati al-maghribi wala taajjalu an ashaikum ay taamikum. Yonent bi nee na bu ñu teewalee ñam muy ab reer muy ak lekk, njëkkee leen ko njëkk ngeen a julli timis. Bu leen gaawee lekk ga ci timis gi, na timis ga jiitu lekk ga. Ndax kat ngay timis sa xel mi nekk ca lekk ga, bu yàqut julli wàññi yool ba. Waaye tamit nag ngay lekk sa xel nekk ca timis ba, da ngay am ñaari yool yépp. Boo demee tamit bay dog, bëgg nañ ko bu fa nekk di ndogoo ndogu ba far dog di biree ñu rek bëccëg gi, lu la romb nga ne naa ko lekk, lu la romb nga ne naa ko jënd. Ndax kat dama leboon xañ, leboon ndékki la, kon lépp laay boole tey fay ko ci sama ndogu lii du sotti. Lekkal lu xem. Alquran wax na ne wa kulu wasrabu wala tusrifu innahu la yuhibbul musrifin. Kooku Yàlla ko wax, alquran la, suratul Araf, aya 31. Yonent bi ne maa malaa aadamiyun wi'aan sharran min batnihi bi hasbi ibni aadama luqaymatun yuqimna sulbahu fa in kaana la mahalata faa'ilan fa sulusun li taamihi wa sulusun li sharabihi wa sulusun li nafasihi. Kooku Tirmisi yu moo solo xadis bi. Yonent bi nee na ndab ñi doomu aadama di feesal, benn ndab moo ci boo xam ne bu feesee di musiba. Ñu ne ko ban ndab? Mu ne ndabal biir. Sa ndaa lii mën naa fees di jàmm, sa paan bi fees di jàmm, sa bërigo bi fees di jàmm, waaye sa biir bi bu feesee rekk di musiba. Mu ne kon nag soo mënta ñàkk a lekk, jëlal ay tib rek yi nga mën a dëgëral ba nga mën a taxaw jaamu Yàlla, mën a liggéey. Soo mënta ñàkk a lekk, xaajal sa biir bi ñetti xaaj: xaaj bu njëkk ba ñam, xaaju ñaareel ba ndox, bu ñetteel ba nga noyyi ko. Waaye lekk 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 ba regg, xalaa kulli xaal dafa la yóbbu ci yére bi rek. Mbooleem kambi feebar yi boo toppee tànk yi lépp lekk rek ci la bàyyee ko. Kon nag rawatina jamono ji nga xam ne lekk rek ku na mu jët bi du ma la dàq lekk. Su ko defee tamit nag li ngay lekk xam nga ca dara, ni nga koy lekkee jaarul ci yoon. Su boobaa tànk yuy métti ak ndigg luy métti ak lekk gu yéex a rees ak lu nekk da nga ko ca dégg. Kon nag yëpp nañ koy bàyyi xel di lekk lu xem. Biir ak gàncax a xem. Gàncax gi le boo koy roose ndox ma bëri ba jéggi dayoo mu dee. Sa biir bi tamit bu ñam wa bëree ba ëpp, ndox ma bëri ba ëpp rek tamit dafa la yóbbul ay jàngoro yu dul jeex ci biir bi. Kon nag moo taxoon yonent bi moo gën a wér ñëpp. Yàlla may na ko Na ba génn àdduna, médecin mosu koo tiim, mosuñ koo bindal ordonnance. Buur bale nekk Égypte di Muqawqis mayoon ko ñaari jigéen, kenn ki mu jël ko def ko soxna muy Mariyatu Qibtiya, kenn ka mu may ko Hassan ibnu Sabit, may ko ay xayma, may ko baxla, ba moo ko may duldul, ba mayaale ko médecin. Yonent bi dana médecin bi ñibbi ndax ñun duñu feebar. Lu tax? Mu ne bala ñoo lekk fekk xiif nañ, waaye bala ñoo regg fekk jub nañ. Loolu nag ñi ko man bariwut, ku ko takkoo Yàlla dimbali la ci feebar. Waaye lekk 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 ba regg sa biir bi tiim la, ngay jël naan ndox dafa oyof, naa fexe mu jàll ci rek, ngay noyee sa bakkan yeeg sa biir bi, mënoo ca dara, feebar bay bëgg a dee rek. Kon ku topp sa ndeyjoor da nga feebar, jar na bàyyi xel. Sëriñ Abbas Sall, góor ak Yàlla gu tedd ga, mas naa am ay gani siise siise, defal leen ay teraanga ñi lekk, mu ñëw di leen nemmeekoo mbaa xam nga ne waaw mbaa xewlu ngeen bu baax. Siise ba ne ko jërëjëf Sall, lekk nañ ba regg. Mu ne yéen a def lu xaraam, ab julit du regg. Kon nag loolu jar naa bàyyi xel. Su ko defee kon nag soo lekkee ba regg dafa la yóbbu ci tayal, tayal dafa la yóbbu ci ñàkk liggéey, tayal yóbbu la ci ñàkk jaamu Yàlla. Su ko defee boo lekkee ba regg say nelaw day bëri, boo lekkee ba regg seytaane gañe la, sa nelaw yu bëri, sa bakkan gañe la. Te ñaari noon yi ku ko xam mu gañe la nga texee di, yal na Yàlla musal ñu ci. Kuy lekk ba regg doo mën a naafila guddi, kenn mënu ci dara. Lekk ba regg naan ba màndi nelaw daa fa doo naafila, xaran rek ma say tegu, kenn mënu ci dara. Su ko defee kon nag ay tib rek yu la mën a dëgëral baax na. Bëgg nañ tamit juróom-benneel ba, sopp nañ boo demee bay dog na nga sant Yàlla bàkk ko, ndax yonent bi nee na sallallahu alayhi wa sallam aji xoor ji am na ñaari mbégte. Mbégte gile mooy buy dog, geneen mbégte gi mooy bu demee ba dajeeg Yàlla. Kon nag boo demee bay dog, santal Yàlla mi la santoon liggéey bile, Yàlla may la kartan moom mi la ko sant ba nga mën koo taxawee. Nga ñaan hadis bi nga xam ne Ibnu Omar moo ko jël ci Yonent bi, nga ne allahumma inni as'aluka bi rahmatika allati wasi'at kulla shay'in an taghfira lii, akhrajahu Ibnu Majah bi sanadin sahihin. Yow Yàlla maa ngi lay ñaan ki sa yërmande ju yaatu ji nga xam ne xëpp na lépp, Yàlla nga ma jéggal. Am na yeneen riwaaya Ibnu Abbas ko indi, mu ne yonent bu daan dog dafa day wax ne allahumma laka sumtu, léegi-léegi allahumma laka sumna wa ala risqika aftarna fa taqabbal minna innaka anta samiul alim. Yow Yàlla daal xooroon nañ ngir yow, yow Yàlla daal ci sa wërsëg wii nga wërsëgal ñu ci lañu dogee, yow Yàlla daal Yàlla nga ñu nangul liggéey bi de nga santoon ñu, yaay kiy dégg wax yi waaye yaay ki xam jëf yi. Tabaraani moo génnee hadis boobu, ma ngi ca Mu'jamul Kabir. Naka noonu Ibnu Omar mu ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bu daan dog daana wax tamit ne waay waay marga dem na. Su ko defee tamit nag sidit ya tooy nañ, payoor gi ñu ci Yàlla dëxaloon sax na. Moo tax daana wax ne zahaba zama'u wa butalatil uruqu wa sabata al ajru insha allahu taala. Boobu hadis Abu Daawud ak Hakim ñoo ko génnee. Kon lii lépp bëgg nañ ko ci juróom-ñaareel ba, sunnaal nañ ci képp koo xam ne yaa ngi dog. Su ko defee ngay dogee ci koo xam ne daf laa dogal, ba sa benn xarit la wax ne kaay dogee ci man, waaye boo dogee ci moom gannaaw bi nga sante Yàlla ci yi ma wax la ci allahumma laka sumtu wala allahumma inni asaluka bi rahmatika, waaye ki la dogal na nga ko ñaanal Yàlla. Ku la jox ñam kat te xam ne ku dogle ku dogal nit ki donte ab tàndarma la, xam nga yoolab ku xoor. Kon nag boo dogee ci nit waaye na nga ko ñaanal Yàlla, Yàlla yokk ko teraanga, yokk ko xéewal, ngir xadiisu Mus'ab ibnu Saabit moo wax ne Abdullah ibnu Subayru dafa dog maanaam ca yonantu ba, boo ko defee ca Saad ibnu Muaaz. Kon boo ko defee mu ne dog na ci yéen de way xoor ñi, lekk na seen ñam yi ñu baax ñi, malaaka yi tamit ñu ngi julli ci yéen. Kon maanaam hadis boobu Boo hadis la boo xam ne bu wér a wér la, muy hadis boo xam ne Mus'ab moo ko génnee ci yonentu ba. Mu wax ne qaala aftara Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam inda Sa'd ibn Mu'az, fa qaala aftara indakum as-saa'imuun wa akala ta'aamakum al-abraaru wa sallat alaykum al-malaa'ikatu, axrajahu Ibnu Maaja. Yonentu moo doge woon ca Muaz, Saad ibnu Muaz. Ba mu fa dogee nag, yonentu bi ne ko way xoor ñi de lekk nañ seen ñam wi, dogee nañ ci yéen, ñu baax ñi lekk nañ seen ñam wi, malaaka yi tamit ñu ngi julli ci yéen di leen ñaanal njéggal. Kon képp koo xamee ne nii Yàlla may na la nit dogee ci yow, na la wóor ne malaaka yi tamit ñu ngi lay jéggalul Yàlla. Kon lu baax la, bu ñu siis, bu ñu soxor. Boo gisee bul nit ki mu ñëw di la kii nga naan ko léegi tey dog jot, bëgg mu dem rek nga gën a mën a ndogu, loolu baaxut. Dogal ko te Yàlla tax, Yàlla bindal la payoor goo xam ne bu rëy la. Su ko defee tamit juróom-ñetteel ba, bëgg nañ, sopp nañ bëril jaamu Yàlla ak saraxe ak rafetal jëmee ci jegeñaale yi ak jirim yi ak masaakin yi ci weeru koor wi nga xam ne promotion bi 12 weer lay diire yoo xam ne doo jënd crédit. Foo lambee sa portable bi rek fekk ci ay crédit, te numéro bu la neex woo, waxuma la nag bonus ca nekk. Kon moo promotion bi gën a sori bu ñu Yàlla jagleel. Kon loolu lépp xam na solo, nañu gën a góorgóorlu ci topp Yàlla. Yonentu mosta dañ di xiir ci lu baax, rawatina weeru koor, rawatina 10 fan yu mujj ya, moo cay gën a tabe ngelaw luy riddi, na ko hadis bi waxee. Anas génnee ko, Buxaari yoog Muslim tamit andi ko. Bëgg nañ tamit yow mu woor del taqoo naafila guddi, naafila yooyu muy salaatu taraweex, bu la ci kenn man. Boo mënee 8 rakkaa ba pare nga indi safaak witar muy 11, bu la neexee nga def 10 rakkaa muy juróomi sëlmal ak safaak witar muy 13. Ñaar yëpp wér nañ, bi Aysatu moo ko indi, bi Ibnu Abbas. Boo ko bëggee dëppale na ngay wax ne bu xatul rek mu def 13 boo ca boolee safaak witar, bu xatee rek mu def 11 boo ca boolee safaak witar. Kon ñaar yëpp baax na, ndax yonent ne man qaama ramadaana imaanan waxtisaaban gufira lahu ma taqaddama min zanbihi. Kon nañu taxaw bu baax a baax ci naafila weeru koor, waaye tekkiwul ne nag ku naafila wut weeru koor rek xamoo koor, comme ni ko ñu bari di foogee. Loolu moom njuumte la. Nit ki mën naa xoor te fekk naafila wutoon, waaye loolu lépp ku tàmmu naafila koy def. Waaye ku tàmmu naafila seetul koor, seetul bitu koor, mën naa xam bu koor jotee mu yokk rek, waaye moom kenn mënu ko tere naafila balaa tëdd. Ba tey fukkeel ba nag ci laay tëjee ci yuñ sopp yi. Dañuy bëgg ci képp koo xam ne yaa ngi xoor, na nga xooral sa mboolem cër yi, xooralal sa tànk yi ba bul ca dox jëm ci lu xaraam, xooralal sa bët yi bul ci xool jëm ci lu xaraam, nopp ya noona bi, maanaam loxo ya noona demeet. Waaye xoor loo xooral nga ne biir bi ak xawra bi rek, déedéet. Moo tax am na ci ñoo xam ne bu ñu xooree, waat naa ci Yàlla, bala ñoo xam benn fan, ñaari fan, seen bët ya xori nañ bu yàgg ci xool lu xaraam. Ñenn ña seen nopp ya xori nañ ba ñuy xam ñetti fan ci déglu lu xaraam. Ñenn ña seen tànk ya xori nañ ci tabaarakallaahu dox jëm ci lu xaraam. Rawatina nga xoor ba digg bëccëg nga naan nañ dem dàqi koor gi. Xam nga ne loolu musiba mënu koo paase. Xiw Yàlla boo ko dàqee kañ lay ñëwati? Wax ju bon la, jëlu jara bàyyi xel la. Wala nga toog xoor bëccëg bi weeru koor nga ne nañ dem rey temps bi. Temps bi kay moo lay rey, ndax temps mook jaasee yam, boo ca daggu dara mu dagg la. Moo tax may wax ne ñun li ñu tax a tardé, mënuñ fexe ba am résultat, dañoo bëri temps mort. Suñ temps bi li ci dee dafa bëri. Mag ñi nag Yàlla dina leen a mayoon benn minute bu perte, waxuma la seconde, amuñ ko. Seen lépp ci jiw lañ ko jeexal. Yow na nga toog ba ca gët lëmu, nañ dem géej, tuuti woo fa dara, nañ dem marché doxante gi, jënd woo dara, dox di wër rek, loolu lépp pertement la. Kon Sëriñ Masamba Mbàkke dafa daan wax ne mën a dox baax na, waaye dox jëm ci lu baax a baax. Kon nag loolu jar naa bàyyi xel bu baax a baax. Ab temps dafa seer, kenn du ko rey, loolu lu ca xas passé dootul ñëwati. Kon da ngaa war a fexe ba feesal ko ci yiw, di ko mooy kat bis bu Yàlla soxlaa la jël sa bakkan bi nga ne lawlaa axartani ila ajalin qaribin fa asaddaqa wa akun min as-salihin. Yàlla ne la déedéet, walan yuaxira laahu nafsan iza jaa ajaluha wala xabirun bimaa ta'maluun. Kon yooyu yëpp jar na bàyyi xel. Kon tuddal naa la 10 yuñ sopp ci koor, nañ ko ci bàyyi xel, di ko ci def, di ko bàyyi xel, di ko toppatoo. Yooyu yëpp wax naa la ko ci. Yal na Yàlla defal ñu tawfiq ak taysiir. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuh.
Alhamdulillahi rabbil alamin, wa sallallahu wa sallama ala alfatihi alxaatimi sayyidina Muhammadin nasiri alhaadi ila siratillahi almustaqim wa ala alihi xaqa qadrihi wa miqdaarihi alazim. Mbokki jullit yu tedd yi nekk ci gox yu fasantikoo yi ci réew mi ak ci bitim réew, tànn leer ak jamono di ko leerloo, muy rajo télévision bu Walfadjri, fu ngeen mun di nekk ci àdduna bi rek, maa ngi leen di booleeti juróomi baat yi ñu Yàlla boole, mu gën a tedd, gën a sell, gën a sakkan, doy walis bépp nuyoo, benn nuyoo mënta doy walis ko. May dellu siwaat ci kartanal Yàlla di sof ak yow li ma sosoon ak yow ci wàllu koor. Démb wax naa la yi nga xam ne dañ koo sopp ci képp ku xoor mu def ko. Danaa la tuddal tamit yi nga xam ne dañuy sib soo xasee woor, tabaarakallaahu, sib lañu maanaam nga def ko, te yooyu jar naa daw, jar naa sori. Boo xasee woor danañ sib sib ak xaraamal ngay mos dara ci ñam, moo xam wala ngay mos dara ci naan, wala ngay mos dara ci garab ci lu duhut benn ngànt. Moo tax boo toggee bëgg xam saf na xorom ak safut xorom, xooxal ko xóorut nga wax ko mu mosal la. Yaa ngi nii di suukar maanaam njar mi, wala nga bëgg a suukar kafe gi, bëgg a xam saf naam safut, bul yàkkamti, léegi nga dog da nga mën a xam saf naam safut. Diggante sàppaleeg ñàkk saf kay loolu mënul jël benn temps, waaye yàkkamti rek matut ko. Bañ koy sib tamit nag mooy nga mos ba pare jàllut nga yàbbi ko, waaye bu jàllee ba mu def nga loo xaraam, boo ko tayee da nga fay, da nga kafaara, boo ko tayut da ngay fay rek. Kon yooyu sib nañ ko ci ku xoor mu di ko def. Moo tax Yonent bi sallallahu alayhi wa sallama mi ngi wax ne laa baasa an yatataama as-saa'imu li shay'i ay yazuquhu li ta'akkudi min salaamatihi. Kooku imaamu Bayhaqi yu moo solo hadis bi. Kon aji xoor ji bu mosee dara na fexe ba loola bum jàll mu yàbbiwaat ko, waaye bu sàgganee ba loola jàll musiba am na. Sib nañ ci ko woor muy nooyal lu mel ni daakaande ci biir gémmiñam, wala lu mel ni ab tàndarma bëgg ko jël nooyal ko ba mu nooy mu koy jox doomam ak yu mel noona. Yooyu yëpp dañ koy tere ci yow mi nga xam ne da ngaa xoor. Yonentu baa ngi koy tere ci koo xam ne dafa xoor, muy wax ne laa yamdaxul ilka as-saa'imu, laa yamdaxul ilka as-saa'imu. Bayhaqi yu moo solo hadis boobu. Boo jëlee kon nag yow mi woor yi yëpp sib nañ ko ci yow, war nga koo daw. Su ko defee kon nag yii yàqul koor, wax naa la ko ci, waaye tamit dañ koo sib. Bëgg bañ nañ tamit nga ne damaa woor rek yàccaaral, foo toll yaa ngi tafli wane ne damaa woor. Déedéet kay, koor kay dafa laa war a gën a may espace bu gën a yaatu, nga gën a mën a farlu pour mën a jaamu Yàlla. Saxaaba yaa ngi nii, weeru koor ci lañ def fathu Makka, weeru koor ci lañ def xaswatu Badar. Kon nag koor warul laa tax a yàccaaral, koor warul laa tax a yaafus, koor warul laa tax a yaanaani. Yooyu yëpp baaxut, da ngaa war a gën a góorgóorlu, gën a takkaayu. Waaye xam na ki ñoo xam ne bu ñu xooree ña nga ne nemm, tayal a tayal a tayal ba mel ni xaram yafal, tëdd rek, débbali rek. Moo tax nga xam ne xiif moo gaaw ci rek li nit ki. Ku la ëpp coow, waat naa ci Yàlla bu koor gi ñëwee moo lay gën a réglé. Ndax ñu ci bëri buñ xasee regg mënatoo leen réglé, waaye buñ xasee xiif rek nag dañuy neex a réglé. Kon tuddal naa la yooyu nga xam ne Dañ koo sib ci koor nga moytu ko, yow jullit bi nga xam ne da ngaa xoor. Waaye am na ci yoo xam ne dagan na ci yow mi xoor nga def ko. Boo yow mi xoor dagan na nga jañal sa bopp tàngoor, man ngaa jañal sa bopp am mar. Koor na ba mu tàng ba jéggi dayo, ngay jël ndox di ko sotti sa bopp bi, muy ndox mu sedd, di ko tàpp tàppal, waaye moytul dara jaar ci bakkan mbaa mu jaar ci nopp wala muy siitaatu bay jaar ci sa gémmañ gi. Loolu tamit baaxut. Soo ko defee yaa ko tay mu jaar ci gémmañ, dagg nga, da nga fay kafaara 2 weer, wala nga goreel kuñ moom, wala nga lexel 60 miskin. Bu jaaree ci bakkan mbaa mu jaar ci say nopp ba tax mu yegg ca boliga, da nga fay benn fan. Yow mi koor, mooy tandikul dem géej di fa sëmbu, ndax nga dugg ci géej gi di nuuru te ndox jaarul ci bakkan mbaa jaarul ci ay nopp, yombul ca. Bul topp xale yu góor ñaan nañ dem dàqi koor ga. Koor kay boo ko dàqee dàq nga ko rek, ak koor kenn du ko dàq, mais dañ koy dàq ji, waaye kenn du ko dàq. Ngaa war a wax nañ dem dàq ji koor gi ndax ñu mën koo jot, la ci Yàlla bëgg ñu mën koo am, mais nañ dem dàqi koor gi, waxi caaxaan la. Mbaa nga ñàkk fayda ni temps jafee, ñii bëgg a dee mbaa ñu dee, ku leen woowa ñun nañ ñëwaat ndax ñu mën a yokkal ñu temps. Yow ngay jël sa temps bi yëpp naan nañ dem reyi temps bi. Fukki nit di dox fu ñu jëm ñu ne marché, te boo leen laajee kenn yoru ci 200, jënduñ dara, dox di taxawaalu rek. Moo tax gis nga réewi tubaab bi nit ñi gënee organisé dafa lay yéem. Da ngay dem tey ci benn capital, 30 millions yi nit ñoo fa dëkk, ànd ak loolu lépp doo dox ba dajeeg ci mbedd mi ñuy taxawaalu. Da ngay dem ba ne xanaa dëkk bi amul nit, ndax lu ko waral kenn du génn lu dul da ngaa am soxla. Kenn boo amee soxla tamit fa nga jëm rek, te da ngay xaar ba la la fa war a yóbbu. Boo amul sa oto bopp nga tàkk car bi wala nga tàkk métro bi, xam ne booy xegg si rek da ngay dugg, amul taxawaalu. Doo fekk mukk ca marché ba ay cambal cambal yi mbaa ca mbedd ma. Ñun nag tabaarakallaahu, baa yi buntu kër yaa nga fees tepp, digg kër yaa nga fees tepp, mbedd maa nga fees tepp, marché baa nga fees tepp. Foo ca dem fekk fa nit ñu dul jeex, te ña ci ëpp dox di taxawaaloog wax rek, jënduñu dara, doxiwuñ tamit dara lu ñor. Kon lii lépp ñàkk organiser suñ dund bi, leen lu ci nekk la ca war nga war koo def moo ñu tardeel. Kon loolu lépp nañ ko bàyyi xel. Koor dañ koy dàq ji pour mën koo jot, waaye kenn du ko dàq. Ab temps dafa seer, dañ cee war a def li Yàlla bëgg, waaye bañ a nekk rek temps bi dem. Moo tax ma ne ñun xamatuñ temps, moom dund gu moor lañ am, dund goo xam ne soo ko jëlee genn wàlla te genn wàlla ga yëpp ay xati kasaara la, borom defu ca dara. Kon yooyu yëpp ay musiba la, nañ ko bàyyi xel. Dana dagan tamit noonu nga sottee ko ndox mi ngir tàngoor, wàññi ko, wàññi tàngoor wi, dara nekkul ci, dagan na. Hadis la bopp boo demee ci imaam Ahmad ak Malik, Abu Daawuda, ñu jëlee ci Abdurahman ibnu Abi Bakrin, mu ne leen ci saxaaba yi daana mar dana leen daan dal ak tàngoor, ñu jël ndox di ko sotti seen biir bi, seen bopp yi. Kii ñu ne ñoom ni kii am saxaabi bu ne man mii maa gis yonantu bi sallallahu alayhi wa sallama ma ngay sotti bopp ca boppam ba ndox ngir ak mar ak tàngoor. Wala qad ra'aytu rasulullah sallallahu alayhi wa sallam yasubbu ala ra'sihi al-maa'a wa huwa saa'imun min al-'atashi aw al-harri. Kon loolu nekk na lu wér, dara nekkut ci. Man ngaa xoor koor ga tàng, fa nga nekk tàng ba jéggi dayo, ngay jël ndox di ko sotti ci sa bopp bi di ko seddal, waaye bañal dara jaar ci bakkan mbaa mu jaar ci nopp, waxuma la gémmañ di ca hegg. Bu jaaree ci gémmañ yaa tay da nga fay, da nga kafaara. Bu jaaree ci nopp wala ci bakkan fay rek na ngay def ak lu ko ci mën a dugal. Ñaareel bi daganal nañ ci ki xoor mu xëy fekk mi ngi yore janaba, joteeg soxnaam, sangu wutoon lu dul gannaaw fajar gu xar, dara nekkut ci, xanaa yéex a julli ga rek lay xam ak bàkkaar ci coobareem, fekkee ci la amee, am na lu mu yëkkati toj ma, am na ndox mën na koo jëfandikoo, ragalu susu feebar doole ko feebar ak yéex a wér, mu yéex a sangu ba waxtu wa paase mu doodu julli, xam na bàkkaar ca yéexee julli ga, waaye koor ga moom wér na. Aysatu mooy wax ne anna nabiyya kaana yusbihu junuban fi ramadan, bu ko defee min jimaayin gayri ixtilaam suma yasuumu. Buxaari yu moo solo xadis boobu. Aysatu mu ne Yonentoo ngoog terewut ku yore janaba xëy fekk dafa joteeg soxnaam, wax dëgg Yàlla mu yéex a sangu, mu ne loola tamit yàqut dara ca koor ga. Loolu lépp buñ koy askane yonentu day jàngale pour bëgg nit ñi xam, ndax ci moom lañ war a nattee lépp. Naka noonu tamit daganal nañ yow mi woor loo mënul dara, jéggal nañ la ko, lu mel ni tafli di ngay wann, waxoon naa la ko muy jàll, poussière bi nekk ci yoon wi, wala yow jigéen ji mooñ wala ngay làcc ak yu mel noona, wala yow ma nekk ci machine mbojj ba di bojj xetax ba dugg la, yooyu yëpp ak xet gu bon gi lay dugg. Fekkoon ne tey ku xet gu bon dugg mbaa xet gu neex sa koor yàqu, ñu bari seen koor yàqu ndax ku tukkati cigarette ci mbedd bi. Kon yooyu yëpp jéggal nañ la ko. Naka noonu dagan na ci yow mi woor ñeenteel ba mën ngaa soccu sa mbooleem bëccëgi weeru koor wi. Li gën a wér lépp loolu mooy li gën a wér. Waaye ñu naan bu une heure xasee jot waru soccati yëpp njuumte la. Waaye pâte dentifrice waxoon naa la ko, boo ko mënee bàyyi moo gën, ndax bu amee manta mu saf ci sa boli gi yàqu na. Su amul manta baa mu am ko am lu jàll ci ba ngay patu yàqu na. Te loolu nag mucc ci yombul, boo ca mënee mucc ci ñaar yëpp nag dara nekku ci. Waaye socc moom booy socc tànnal bant bu wow, buy jël bant bu tooy. Waaye pâte dentifrice nag socc bu tooy la, kon nga ba ko moo gën rek, moo gën a wóor. Sa xet ak gémmañ googa jërut kii, ndax loolu melo wi wala xet gi xet ak gémmañ la, waaye bu ëllëgee xet ak parfum lay doon. Yaag ki nga xam ne dafa doon xare ji ba deretam tuuru, yonent bi ne suul leen leen ak seen sagar yi ak seen deret ya, melo wi melaw deret la, waaye bu ëllëgee dafa yore couleur ak misk ak xet ga. Soccu tamit boo ko defee baax na bu bant bu wow, ndax yonentu nee na lawla an asuqa ala ummati la amartuhum bis siwaaki. Buxaari yu moo solo xadis boobu inda kulli salaatin. Mu ne su ma ragalutoon tiisal sama xeet wi, julli gu ne naa leen wax balañ ko julli nañ ko soccal. Buxaari yu ënd na ko ak ku dul moom, lu mel Nasaayi, Abu Daawuda, Tirmisi yu. Saafi'i yu moom ci ngiram dafay sib ku socc gannaaw bu une heure jotee, waaye li ko doree fi nga xëy ba fi ngay ineeree mu ne mën ngaa soccu. Moom nag mi ngi ko jëlee ci xadis bi yonent bi ne la xaluufu fammi saa'imi inda laay atyabu min riixil miski. Moom nag xadis boobu loolu la ci déggee, ndax dafa jàpp ne bu une heure xasee jot rek ci la sa gémmiñ gi commencé di soppeeku. Moom nag mu wax loolu, waaye xam nga xadis bi tamit mu gisoo ci dara luy tekki ne waruñoo soccu. Moo tax Maalik jëlu ko. Kon loolu xadis la bopp Buxaari yu moo ko solo. Kon wax ja gën a wér daal ñu tegtaloo ko, nit ki mën naa socc ci bëccëg bi yëpp, loolu mooy ngiru Maalik. Ba tey daganal nañ ci képp koo xam ne ngaa woor nga fexe ba mën a contrôler sa bopp, na nga moytandiku fóon loo xam ne mën nga caa jëlee dara. Boo fi fóonee dara mbaa nga jonjoog ba sa mën yu ni génn, sa koor ga yàqu na, da nga fay, da nga kafaara. Bu mës yu génnee nag da ngay fay rek waaye doo kafaara. Su fekkee dafa génn ci nelaw te yëgoo ko woon, dara nekkut ci, doo fay, doo kafaara. Kon nag yooyu nañ ko bàyyi xel bu baax a baax a baax. Wax naa la kon yiñ daganal ci ku xoor, wax naa la tamit yi nga xam ne dañ koo sib ci ku xoor mu war koo moytandiku. Waxoon naa danaa la wax tamit yi nga xam ne day yàq koor. Amoon na lu ma la ci waxoon ci waxtu ya waxtaan ya passé woon, boo ko dégloo. Yàq koor ñaari xaaj rek la. Xaaj boo xam ne dana koy yàq ba pare waaye fay rek ca war. Xam ci xaaj boo xam ne da koy yàq ba pare nga boole fay ak kafaara. Yooyu tuddaloon naa la ca yu bari, lu mel ni lekk ci tay wala naan ci tay wala jotee, yooyu yëpp dafay waral fay ak kafaara. Su ko defee kon nag dama lay wax rek yi nga xamee ne tey mënta yàq koor, ndax yi nga xam ne dafa ko doon yàq waxoon naa la ko, ya koy yàq tam waral kafaara waxoon naa la ko ci waxtaan yi passé. La koy yàq te du waral kafaara tamit waxoon naa la ko, dana mat juróom-ñeenti yëf. Waaye xam na ci yoo xam ne tamit du yàq koor, am na yu lu mel ni tusngelu mënta yàq koor, yooyu yëpp dara nekku ci. Su ko defee koor a ngoog, su fekkee nag sa koor dafa yàqu ci lu mat juróom-ñeenti point yoo xam ne fay rek la war, kon fexeel nga fay. Fay gi nag dañ la ko hubbil 11 weer yëpp foo ci mën a fayee, wori li ko dalee wori ba baraxlu, waaye nu mu gën a gaawee gën a baax, ndax xamoo sa dund gi.
Xamoo tamit fuy ngànt di ñëwaatee. Kon nag noo ko gën a gaawee gën a baax. Waaye boo ko yéexee, mënoon a fay, fayuloo ba ngànt ñëwaat teggee tegu sa kaw, ba weeru koor ñëw nga ànd ak nit ñi xoor, ngay door di fayaat bu déwén bële bu waxtu woo faya, bis boo fay da nga natt muddu koor nga joxe ko. Waaye su fekkee ngànt ni la tegu, da nga doon da ngaa ëmboon ba tax mënoo xoor, nga am doom gannaaw bi koor gi passé, continuer di nàmpal ba koor ñëwaat nga door a mën a xoor. Kon boo liggéey booy fay koor ak daaw gële da ngay fay rek, waaye doo kafaara, ndax ngànt li teggeeku wenn yoon ci yow. Waaye bu teggeeku woon ba pare nga topp sa bakkan bile fayuloo ba ngànt la ñeex siyaat, kon boo koy fay da ngay fay boole ko tamit kafaara. Bu ngànt amul nag yéex a fay gi dara nekkut ci. Sayyidatuna Aïcha ku ragaloon koor la, boo xamee an bori koor balaa fay rek day bàyyi ba baraxlu wi jot, waaye woor rek digg tabaski yëpp du ca fay, baraxlu rek lay fayaat, muy fi weeru koor yi ñëwee ba sës nag. Ñenn ñene ragal koor a ko waral, ñenn ñene liggéeyam dafa diisoon ci wàllu yonantu bi, du ko mën a boole koor. Bu demee nag ba sës foofa, xam ne pexe amatul rek lay door di fay bor yam amoon ca koor ga. Kon ñaar yëpp baax na, teel a fay baax na, yéex a fay tamit baax na, waaye bu man-man amee teel a fay daal moo gën. Kon am ci yoo xam ne nag bu la dabee da ngay fay, da ngay kafaara. Wax naa la fay ca gaawee ga ak yéexi ga. Boo yéexee te ngànt la teggeeku lañ la cay pinewaat, wax naa la ko. Lii lépp lislaam dafa bëgg ñi fonk rendez-vous, dafa bëgg ñi fonk waxtu. Moo tax bi mu la sàkkalee waxtu wi nga war a def lii, ba nga sàgganee ba defoo ko, mu yëkkati pen teg ko ci sa kaw. Kon nañ fonk waxtu yi, fonk rendez-vous yi, fonk kàddu yi, ndax nit ku nekk lañ mën a téye ci moom rek mooy kàddoom. Ci nga mën a xatte nit ki fekk ba ngay gisee waxam wuuteeg jëfam, waaye tànk amul loola ci kàddoom dong nga ko mën a xatte. Kon nañ fonk kàddu. Jamono ji nag wax di sànni dafa bëri, da damay wax ne wax yi ñuy sànni, ku ko sànni woon tey mbëbës moo ëpp mbalit ma fa nekk. Wax di sànni rek moo ko waral. Kon ko xam bor fayal. Alquran wax na ko: fa iddatun min ayamin uxar, fayee leen ko yeneen fan, ndax waaye yooyee fan kenn mënutul ko fay, ndax dootu ñëwati. Yuridullahu bikumul yusra wala yuridu bikumul usra. Mu des nag fay goo xam ne dafay waral kafaara. Moom nag lu métti métti la. Liy waral kafaara ay xeet la, ñetti façon la ci ñu war a kafaaree soo amee lu la dal ci bëccëgu weeru koor te mu amee ci tayeef. La koy waral ci tayeef nag bokk na ca lekk ci bëccëgu weeru koor te tay ko, mbaa nga naan te tay ko, wala nga sëy ak sa soxna te tay ko, wala ku dul sa soxna ndax da ngaa bon. Su boobaa ala kulli haal da nga fay, da nga kafaara. Fay ga moom benn fan rek la. Kafaara ga nag moom ñetti façon yii yaa xam boo cay def. Bi ci njëkk mooy nga goreel kuñ moom, ab jaam boo xam ne benn pet gorewut ci moom, jaam boo xam ne dafa mukki ci mboolem xeeti ayib yi, làggiwut patut, nga dem seet sangam ba ko moom, nga waxanteeg moom, mu ne la jox ma 2 million wala 3 million, nga waxanteeg moom ba juboo, làmb sa poos, wala jox ma 300 000, nga yëkkati ko jox ko ko, ne ko tey bis ni ki tey jaam bi goreel nañ ko, libéré nañ ko. Loola ngay def ba jamonoy jaam. Ñaareel bi, mbaa nga xoor 2 weer yu toftaloo gannaaw bi nga fayee sa fan bale ba pare, nga xoor 2 weer, 2 weer ci weeri weer. Weeri weer mën naa nekk 29 fan, mën naa nekk 30 fan. Soo tàmbalee di fay 2 weer ci lu dul weeri weer, kon nag weer wu ne 30 fan nga koy xooral, muy ñaari 30 fan di 60 fan. Su ko defee nga loolu mooy kafaara ga. Loolu nag du ko jar dara, jaru ko. Te ànd ak loolu lépp, yonent bi nee na benn fan ku ko dog ci weeru koor tay ko ba tax lii ñu teg la ko, li def sa dund gi yëpp boo ko doon xoor mënoo fay fan boobu. Wax na dëgg, ndax fan boo fayati beneen lay doon, waaye boobu moom mënta ñëwati ba péncam Yàlla ma. Te ku dog ci weeru koor ñàkk jom, digg bëccëg bi ngay tux, bëccëgu weeru koor ngay wane ni nga mel, dugg ci restaurant yi di lekk wala ngay naan, wane ne yow ab guerrier nga, man ragaluma kenn, Yàlla mi bind sax rayu ragaluma ko. Yaa ñàkk jom, waaye da nga ko mos a ragal de. Ba tax nga ne ngay lekk ni ci bëccëgu weeru koor wile. Waaye waaye yow mi la bu la Yàlla sa doon feebar boo mënta lekkati nooy def? Te nga nangul Yàlla.
Góorgóorlu def santaaneem bile, bàyyi lekk bàyyi naan neexut ci kenn, waaye jom rek mooy tax nit ki man ko. Kon góorgóorlu ca nga def ko, soo texee dee bon ba ñàkk a xoor, bàyyi lekk naanu nga lekk mbaa nga naan mbaa nga jotee ci bëccëgu weeru koor, fan bu nekk da nga ko remplacer ñaari weer. Kon nag weer wi boo xóor fan bu ne ñaari weer foo jëm? Kon loolu jar na bàyyi xel. Soo ko commencé ci weeri weer, bu weer wa teroo rek bàyyil, donte 29 fan la. Soo ko tàmbalee nag ci weer wi, du tàmbalee wut ca weer wa, kon nag 30 fan ngay xoor. Loolu mooy li gën a wér. Kon loolu moo ci mooy xeet bu njëkk ba ñu wax naa la ko, goreel kuñ moom wala woor ñaari weer. Soo ko mënul nga lexal 60 miskin. Miskin bu nekk da nga ko jox mudd ca muutu yonantu ba, ci la gën a not ca la ñuy dundee ca moomale réew. Muut nag boo ko doon seet mooy genn wàll ndab, genn wàll pot ci potu Misra bi. Boo jëlee Abu Hanifa moom dafa wax ne mën nañoo génnee xayma ga, xam ne lii lii lay jar, nga jël ko lam tolloog ca xaalis nga yëkkati ko joxe ko. Moom mën nañ koo xayma ci lu mën a reggal nit ki ci ñaari xañ wala ñaari reer, xañal nit ki ñaari yoon wala nga reeral ko ñaari yoon. Ñu ne añ de wax dëgg Yàlla ku ko jëloon joxe 100 dërëm nit ki mën na cee añ, nga yëkkati ñaari añ muy 1000 francs nga jox ko ko, nga multiplier 1000 francs yooya nag tabaarakallaahu ba muy 60 nam toll rek nga yëkkati ko joxe ko masaakin ya. Kon boo ko doon multiplier 30 000 ya daanaka 60 000 la lay jox, loolu lay tolloog. Kon nag lexal ga dañoo bëgg mu nekk lim. Booy lexal 60 miskin doo jël 60 000 yooya yëpp mu tolloog ci xaalis nga koy jox kenn nit, mais da nga koy tasaare miskin bu ne ak 1000 francs am soo jëloon xayma ba. Su fekkee tamit da nga koy joxe pari mudd, miskin bu ne ak mudd boppam nga ko koy jox. Soo ko doon gam-gamle ci liibar yooyu lay toll. Boo defee kenn ku ne nga jox ko lu toll noona, moo gën nga koy jox kenn. Lu tax? Tàbbal mbégte ci 60 xoli jullit moo ëpp doole tàbbal mbégte ci benn xol. Moo tax kon lu mu gën a tasaarooxee rek gën a baax. Abu Hanifa nag moom da koo gam-gamle ne nam war a toll ci ceeb te la ñuy dundee, dañuy seet lañ gën a dundee ci réew ma rek. Su fekkee Ndakaaru la nga ne ak ceeb la ñuy gën di dundee, ndax ñu ci bëri danañ ci añ reer ci. Nga ne ah fële ci àll ba ñu ne ah dugub lañ fay gën di dundee wala mboq ma, ndax ci la ñuy ndékki ci la ñuy tamit reer. Kon su boobaa ci loolu lañ ko koy génnee. Loola nag nga xayma ko gam-gamle ko ci liibar ya ba muy 60 liibar nga yëkkati ko tasaare ko 60 nit, kenn ku ne nga jox ko ko. Soo ko doon gam kii nag xayma ci xaalis ba ci masabu Abu Hanifa, mais Malik d'accord ci 1000 francs lay tolloo, benn bu ci nekk nga yëkkati ko muy ñaari añ wala ñaari reer nga jox ko ko. Loolu mooy gis-gisam. Su ko defee kon loolu mooy gis-gis ba. Dal na benn saxaabi ci jamono yonantu bi, bëccëgu weeru koor la joteeg soxnaam, ñëw ci yonantu bi ne ko musiba dal na ma, sama bakkan man na ma ba ma joteeg sama soxna. Yonantu bi ne ko fay benn fan, jàllal bi ko xoor ñaari weer, goreel kuñ moom. Kon mu ne ko ah man mënumaa goreel kenn ndax dara awma ko. Mu ne ko kon da nga xoor ñaari weer. Waaja ko xoromu la. Mu ne ko ku mënta muñ benn fan man ngaa muñ ñaari weer, mënuma ko. Mu ne ko kon nga demal nga lexal 60 miskin. Mu ne ko awma dara lu ma mën a lexalee kenn, ku mënta lexal sa bopp noo lexal kenn. Yonent bi ree ne ko toogal. Mu toog, benn waay ñëw andi addiya boo xam ne tëgg tàndarma gu mag, ñi koy diri indil ko yonent bi, mu jox ko ko ne ko, mu ne ko kon nag nañ jël lii ñu jox la ko nga man koo jox 60 miskin mu nekk sa kafaara. Waaja ree ne ko ku ma gën a ñàkk ñaari doj yii tiim dëkk bi nekkut fi, dëkk bi yëpp maa fi gën a ñàkk, du ma ko jox kenn, sama bopp laa koy jox. Yonent bi ree jox ko ko, bàyyee ko ko, xam ne nag am na ci boo xam ne moom tabaarakallaahu Foo départ moom fa ngeen di daanoo ji, Yàlla rek moo ko xam. Kon képp koo xam ne ngaa dog ci bëccëgu weeru koor tey ko sax àttee ngoog goreelal kuñ moom, mbaa nga xoor ñaari weer yuñ toftale, wala nga lexal 60 miskin, kenn ku ne nga jox ko muddu, tasaare ko mu ëpp yool nga jox ko kenn. Su ko defee tamit nag kafaara googa ma wax la ci goreel kuñ moom ak lexal 60 miskin ak ñaari weer, ki ko man lañ ko teg, ku ko mënut Yàlla teggil na la ko. Yàlla buur bu bari yërmande la. Moo tax fuqahaa yi wutee nañ ci rot ak kafaara ci ku lottu. Ku lottu ba mënoo xoor ñaari weer comme ni waa jooju, wala mu lottu ba mënta leexal 60 miskin. Li bëri ci fuqahaa yi dañuy wax ne kon kooka rot na ko ya, ndax laa yukallifu laahu nafsan illaa wusaha. Ñenn ñeneen ak kay day soppeeku ab bor bu laxasu ci loosam wile, saa yu xoomalee mu joxe ko, su manee su xamee kartan mu xoor, manta ñàkk. Kon lii mooy gis-gisu fuqaaw yi ci ko ko lottu. Mu ne kon dañ ko koy lebalaale fekk ba muy manee ci kartan ak koor, mbaa fekk ba muy manee ci kartan ak mën a joxe. Ñenn ñe ne ko mënut ko, lottu na ba mënta xoor ñaari weer, xamut dara lu mën a joxe, wàcc na ko. Kafaara nag boroom xam-xam yi tamit wuutee nañ ndax dana limu. Boo defee luy waral kafaara, yow naan nga, lekk nga, jotee nga ak sa soxna si ci benn bëccëg bile, ndax su boobaa kon jotee yooyu yëpp day tax kafaara ya limu. Ah, ñu ne déedéet nag, yaa bon rek, waaye ànd ak loolu lépp benn kafaara rek moo la war ci ñett yooyu yëpp, ndax yow nga xëttu sart rek, xëtt ga gën di continuer. Kon su boobaa du wut luy limu ci benn fan bi. Waaye su fekkoon tey nag benn fan bi da nga cee lekk, ñaareelu fan ba ñëw nga naan, ñetteelu fan ba nga sëy ak sa soxna, fan bu ne ak kafaaraat boppam. Ñetti fan yi de, fan bu ne da nga woor ñaari weer yu toftaloo gannaaw bi nga fayee sa fan ba, wala nga goreel kuñ moom, wala nga lexal 60 miskin. Waaye lii yëpp boo ko defee ci benn fan bi ba tey benn kafaara dong moo cay war, waaye kafaara du luy limu di ñëwaat ci benn fan tax nga def ci yu bëree bëri. Ñi la koy wax ne la benn bu ne kafaara boppam, déedéet. Comme ci benn fan bi lu mu bëri bëri, boo ci lekkoon 100 yoon, naan te 100 yoon tamit, benn kafaara dong moo la war comme benn fan bi la. Waaye bu duggaatee ci beneen fan nag, boobu moom kafaara ak boppam la. Koor nag li muy foor foor, am na ay ngant yoo xam ne bu la gaaree sharia may na la nga ñàkk woor. Am na lu ma la ci junjoon, bokkoon na ca feebar. Alquran feebar rek la wax: faman kaana minkum maridan aw ala safarin fa iddatun min ayamin uxar. Boroom xam-xam yi nag ñoo dem di farañ fàncee feebar ba. Bépp feebar boo xamee ne ni boo kooreeg moom mu dolleeku, mbaa boo kooreeg moom mu yóbbu la ci yéex a wér, su boobaa kon may nañ la nga ñàkk a xoor, boo demee ba wér nga fay. Waaye bul xoor ak moom nag, ndax wala tulqu bi aydikum ila tahlukati. Waaye bépp feebar boo xam ne boo xooroon ak moom du la wàññi dara, niki tànk yuy métti wala baaraam buy métti wala bëñ buy métteeg yu mel noona, ah, kooku nag mën ngaa woor, yàqu dara. Ñaari façon la. Tukki ma daal su fekkee doo ca sonn, amul benn tiis, alquran wa an tasuumu xayrun lakum. Su fekkee ne nag maanaam da nga boo xooree ànd ak tukki ma da nga sonn bay bëgg a dee, ba mel ni saxaabi yu ba xooroon jékki-jékki ci tukki mu xam ni ñëwër ko, yonent bi ne kii nag lu ngeen koy wëree, lu waral lii? Ñu ne ko moom de dafa tukki boole ko xoor. Mu ne bokkul ci mbaax tukki gu ànd ak koor. Kon bu lay tiisal yenn tiis yi daal ba ko moo gën. Bu fekkee nag du la tiisal yenn tiis yi, koor mooy gën, ndax fay ñu bari mënuñu ko. Moo tax alquran wa an tasuumu xayrun lakum. Moo tax yonent bi fatxu Makka te génn na jëm Makka, bàyyi ko Madina ci weeru koor, moom mu xoor ba mu ñëwee ba ci place bu ñu tuddee Kuraa al-Ghamim, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba mu xegsee foofa, nit ñi tamit xoor ànd ak moom. Mu ne kat nit ñi dee koor gi, ñi xamal ko ne ko nit ñi de koor gi tiis na ci ñoom lool, métti na, ñu ngi lay xool rek, loo def rek tabaarakallaahu ñu def ko. Mu ne indi leen ma benn pot bu def ndox, ñu indil ko ko gannaaw tàkkusaan. Yonent bi naan, bam naanee saaba ya xool ko ñoom tamit, ñoom ñëpp ñu naan. Ñu wax ko ne ko tamit am na ci nit ñi ñoo xam ne nag Ala kulli haal, ba nga naanee naanu, dañoo continuer seen koor ga. Yonent bi ne ulaayika al usaatu, ulaayika al usaatu, ñooñu moykatu Yàlla lañ. Kon ci la borom xam-xam yi jëlee ne daal boo xooree, wax dëgg Yàlla, ànd tukki mi mu nekk du tiis, métti lool, jafe lool, dogo gën, ndax yuridullahu bikumul yusra. Su fekkee ne boo kooree ànd ak tukki mi du la wàññi dara, xam nga kartan nga, xam nga force gi, mën ngaa xoor, ndax fay tamit ñëpp mënuñu ko. Kon loolu yomb na. Laaj nañ ko benn saxaabi yu ku mel ni Ibnu Abbas, Ibnu Omar, mu ne aysuruhuma afdalu, ba ca gën a yomb rek moo gën. Fekkee tukki ànd ak koor moo gën a yomb, moo gën. Su fekkee ñàkk a xoor ànd ak tukki moo gën a yomb, loolaa gën, ndax Yàlla yomb gi rek la ci bëgg. Kon koorangoog ci ku tukki, atte ba waxoon naa la ko, faw distance ba nga tukki mat 70 kilomètre, faw tukki ma bul fas yéene sax fa lu ëpp 4 fan, faw da ngay fanaanoo tukki mi ci sa yéene tukki mi ci sa xol bi, xarug fajar fekk la ci soobam tukki mi. Waaye xarug fajar fekk la fii, dama goo fenn, nga dem a dem ba côté midi nga door a dem, wala 8 heures, ne man damay tukki du ma woor. Déedéet, seetal beneen bis ba ca teg, waaye boobu moom passé na. Moom kay xarug fajar dafa lay fekk ci tukki ma. Waaye ba ngay départ fii midi, 1 heure nangam, bis booba da nga koy woor de. Kon loolu tamit jar na cee bàyyi xel, du tukki mépp de. Kon noonu mooy tax nga ñàkk a mën a woor. Ba tey tamit li ñu Yàlla defal ci ak yolombal, ay ngant yuy waral ñàkk a woor, jigéen gu ëmb te wóor na ko ne bu xooree li ci biiram dana loru, sharia may na ko mu ñàkk a woor. Bu demee tamit ba am doom muy nàmpal, mu wóor ko ne bu nàmpalee doom ji muy nàmpal du am lum lekk, day loru, sharia may na ko mu ñàkk a xoor. Bu demee ba mu paase ngant ya teggeeku, nañ fay rek. Su fekkee ngant ya teggeeku fa dem ba toftalu ci beneen weeru koor mu door di teggeeku, nañ ànd ak nit ñi xoor, bu paasee tamit ñi fay rek, waaye duñ ca lelante. Su fekkee ne nag ngant la teggeeku woon na ci indi mbaa mu teggeeku woon ci nàmpal, nga am distance boo mën a fayee ci diggante moom ak koor gi, fayuloo ba koor gi ñëw, àndal ak nit ñi koor, bu paasee fan yooye nga fay ko, fan bu ne boo ko fayee nga natt mudd. Su fekkee ba ngant gi teggee ko, li ci des ci fan ya matalul la fay, kon nag da ngay fay la nga xam ne nii moo ca xaj. Yow daal bi ngant gi teggee ko sustu 10 fan moo ciy des pour koor gi ñëw, foofu la teggee ko, te yow xam nga 15 fan. Kon fayal 10 fan ya rek, juróom yële boo demee ba koor gi passé nga fay ko. Boo koy fay nag doo ci lelente, ndax ngant gi fi mu tegg koo tax. Waaye su fekkee ngant gi teggee ko woon na li des ci koor gi 20 fan, te yow 10 fan nga war a fay, nga continuer di lekk di lekk ba mu des 5 fan, nga door a fay 5 fan yi la des yeneen 5 fan. 5 fan yële boo koy fay ca déwén sa da nga ko nattal muddu koor, ndax yaa toppoon sa bakkan. Yaakaar naa li ma bëgg a wax, yow mi may déglu xam nga ko. Kon sa ngant fu mu teggee koo daal tam xaj fa ci fay, dugaluloo ko fa, xaar ba mu paase ngay door di fay, da nga fay, da nga lele. Su fekkee fam teggee koo fay xaju fa, bàyyil ba koor gi paase nga door di fay, dara waru ca. Su fekkee fam teggee koo lépp xaju ca, la ca xaj dugal ko ca, la ca xajul nga bàyyi ba déwén nga fay ko. Boo koy fay doo natt mu du doo def dara. Kon ku ëmba ngoog ak képp koo xam ne da ngay nàmpal, wax jooju ma wax la ci moom la Malik tànn, doonte la borom xam-xam yeneen yu mel ni Xanafi yu ne daganal nañ dog ci ku ëmb ak kuy nàmpal bu ñu ragalee loru seen bopp mbaa seen doom, suñ demee ba mën a fay ñi fay ci kartan. Waaye ànd ak loolu lépp bañ mën a fay, ngant la xaj na fa am teggee ko ne seen yoon nekku ci, ñu ne xamul fidiya, xamul joxe dara. Ren nga fay ak déwén nga fay ak déwén jéeg yëpp, buy Xanafi yu ne yi kenn du la pini, ñoom loolu lañ gëm, mais du Malik. Wax naa la ko, wax naa li Malik wax. Su ko defee kon nag mu def ki génn àdduna bàyyi fi borob koor. Sa yaay dafa xame woon 10 fan ci weeru koor. Bor nag bari na ku koy tuddee bor, fekk du bor. Bor yombut a xam ci koor. Xam nga lan mooy bor ci koor? Ki amee woon borab koorab daaw 15 fan mbaa lu ko ëpp mbaa lu ko néew, Yàlla dogal mu wér wala ngantaam gi taxoon mu xamee bor ba teggeeku, Ba mu teggee ko fayut, ba mu teggee ko fayut, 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 ba weeru koor wi del si xaat muy door di dee, wala weeru koor yi passé muy door di génn àdduna, kooka la ñu door a tuddee bor. Waaye xamee bor rek, Yàlla dogal da ngaa feebaroon, xóoruloo, feebar ba bàyyiwul la ba nga xëy génn àdduna, kooka duñ ko tuddee bor, ndax boo wéroon rek da nga mën a fay. Wala ala kulli xaal wér nga, waaye avant weeru koor wi dellu si génn nga àdduna, kon tamit lislaam day wax ne bu deexutoon balaa koor ga ñëw dana fay. Waaye balaa tudd bor daal dafay dem ba weeru koor wa dellu si waat te nga wéroon ci diggante bi, wér goo mënoon a fay, fayuloo, gannaaw si gi ngay door di génn àdduna ca koor ga, wala nga génn àdduna ca gannaaw koor ga, kon nag lañ koy door a tuddee bor. Kon faw heure bi nga ko lebee woon, koor gi nga ko lebee woon del si xat, te ba muy del si fekk na diggante bi wéroon nga ba mën a fay. Yow nag yaa fayutoon topp sa bakkan, keroog lay door a tudd bor. Waaye bu dul lii du tudd bor. Xalaa kulli xaal bu tuddee bor gii nag ba tudd bor gii sax na, buy Maalik sa yoon nekkut ci, bàyyee koog Yàlla. Ndax Maalik nee na koor jaamu Yàlla gu nangu wut huutu la. Koor kenn mënu koo defal kenn, mook jullee xem. Doo fi nekk naan sama baay dafa xame woon 50 boori julli, looy def nga ne moom laa jullil. Lislaam ne la tuub julli kenn du ko taag, kenn du ci wutu kenn. Noonu la tamit la mel. Mu ne tamit sama baay dafa xame woon wala sama yaay borob koor, nga ne yaa ngi koy xooral. Maalik ne la tuub, koor kat kenn nangu wut wutu, jaamu Yàlla goo xam ne dafa laaj yéene goo xam ne ka koy def moo koy defal boppam, nangu wut yéene gu ñuy wutu kenn. Mu tegtaloo xadis bi yonent bi ne laa tasuumu an mawtaakum wa at'imu anhum. Bayhaqi yu moo indi xadis bi, bokk ci xadisu Aysatu ya. Yonent bi ne bu leen xooral seen way dee yi, seen néew yi. Yéen daal su ngeen xamee ñam na ngeen ko togg, wala ngeen jënd ceeb, seet ku néew doole ngeen saraxel ko ko, yéene ko yool bi. Lii mooy ngiru Malik. Su fekkee ne nag ngiru Saafi'i yu la, moom dafa ne ku sa waajur bàyyi borob koor wala sa doom wala sa xarit wala sa mbokk, man nga ko koo xooral. Loolu mooy ngiru Saafi'i yu, waaye balaa nekk bor mooy comme lii ma la wax. Moom mi ngi tegtaloo xadis bi yonent bi ne man maata wa alayhi siyaamun saama anhu waliyuhu. Am riwaaya bu wax ne maanaam saama anhu waliyuhu inshaa, bu ko neexee. Yonent bi nee na képp koo xamee ne nii dafa xame borom koor baxi la fi, yow mu méngoo ay mbiram di doomam wala ngay baayam wala ngay mbokkam, xooral ko ko. Riwaaya ga am bu ci dollee ko xaat ne su la neexee, kon du for force, bu la neexee nga def, bu la neexee doo def. Hadis boobu nga xam ne dafa ne man maata wa alayhi siyaamun saama anhu waliyuhu, foofu la Buxaari yu xam moom noonu la, loolu la ko solo, mu bokk ci hadisu Aysatu yi. Moom mi solo woon te yonent bi ne bu leen leen xooral, koor nangu wut huutu. Maalik kon dafa jàpp ne hadis bii mu mujj wax, Aysatu wax ko jëlee ko ci yonent bi, moo mujj wàcc bëre, moo tax dafa ñëw folli bëre, moo tax Maalik jëlut bii. Te Maalik kenn gënu koo xam sunna. Moom mi toog yonent bi tëdd fa mu tëdd muy jàng, muy jàngale hadis yonent bi, yonent bi di ko dégg. Foofa am na fa ñoo xam ne luñ bari bari xam-xam buñ fa toogoon duñ mën a waxati. Kon Maalik moom lu mu wax ci diina gi ñu bàyyi ko, suñ mag ñi moom lañ gëm. Kon nag loolu la Maalik gëm. Mu ne kon koor nangu wut huutu. Moom ñaari hadis yi Aysatu ko andi, bi mujj dafa folli bëri. Saafe yu bëri la jël, Maalik bii la jël. Boo demee nag moom beneen bi li ci yokk, boo demee ci nag ci beneen riwaay boo xam ne bizarre moo ko ca dolli, moom dafa wax ne saama anhu waliyuhu inshaa. Inshaa jooju Buxaari yi andiwut ko. Kon hadis baa ngoog ci ku bàyyi ko, ku bàyyi waajur wu bàyyi borob koor te balaa tudd bor, wax naa la ko, ndax dañ ko koy war a xooral ak duñ ko ko xooral. Maalik nanguwut ko, mu ne muk jullee xem, kenn mënu cee wutu kenn, kenn ku ne yaa ko defal sa bopp. Bu doon xaj nag, man ngaa jël sa alal takk ko ne damaa yéene ku ma xajalil sama yaay, wala nga ne man maa ngi dem ajali sama yaay, wala damay ajali sama baay mbaa sama maam. Maalik ne d'accord naa, mais sarta ba na fekk nga xaj. Bala ngaa mën a xajali kenn na fekk nga xaj, loolu rek mooy sarta ba. Waaye ku xajiwut, xaj ak lislaam nekk ci loosam, mënta xajali kenn. Ka ngay jox muy xajali sa yaay na fekk mu mas a xaj. Su fekkee yaay ajali sa yaay wala sa papa, na fekk nga mas a aj. Waaye kon nangu nañ ko ci aj, jaamu Yàlla bu nangu wuutu la.
Waaye nag nanguwuñ ko ci julli. Julli jaamu Yàlla gu nangu wut huutu la, borom xam-xam yépp ci dëppoo. Buy koor dañ cee wuute. Shaafi'i yu ne nangu na huutu, moo tax mu d'accord jël hadis boobu Aysatu andi. Maalik ne nangu wut huutu, mu jël hadis bi. Sayyidina Muhammadin bahjatil kawni wa diyaihi wa ala alihi xaqa qadrihi wa miqdaarihi al-azim. Mbokki jullit yu tedd yi nekk ci gox yu fasantikoo yi ci réew mi ak ci bitim réew, tànn Leer ak Jamono di ko leerloo, muy rajo télévision bu Walfadjri. Fu ngeen mun di nekk ci àdduna bi rek, maa ngi leen di boole ti juróomi baat yi ñu Yàlla boole, mu gën a tedd, gën a sell, gën a sakkan, doy walis bépp nuyoo, te benn nuyoo mënta doy walis ko. Ma tibbee ko ci sama xol, jëmee ko ci seen jëmm yu tedd yu sell yi, muy assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Di del siwaat ci kartanal Yàlla di sof ak yow li ma sosoon ak yow ci jaamu Yàlla gu tedd gu màgg gile ñuy tuddee koor. Mu nekk jaamu Yàlla goo xam ne Yàlla rek lañ ko mos a jaamoo ba Yàlla tàllalee suufam sile, tànta asamaan sile mu tiim ñu, santaane ay ibaadaat, muy ay jaamu Yàlla yuñ koy war a jaamoo. Jaamu Yàlla yooya yépp mu santaane woon, man-man ak doomu aadama ak ñeme Yàllaam yóbboo na ko mu mos koo defal ku dul Yàlla ba mooy koor. Jaamu Yàlla goo waxate ku dul koor, mbon ak nit ki ak man-manam ak bari pexeem ak mën a bokkaaleem ak na mag Yàlla ci ak texe xadeem yóbboo na ko mu jël mbubb mooma jéem koo solal ku dul Yàlla. Waaye mbubbab koor moom Yàlla rek lañ ko mos a solal, moom rek la jot. Moom kenn dong tamit moo ko mën a santaane ami client. Waaye koo fi waxati lu mu bari bari pexe, mu santaane koor, parce que lu jege 2 milliards ci ay nit bay lekk bay naan fi jant bi fajar xaree ba jant so, du benn fan, du ñaar, du ñett, du ñeent, lu dul 29 mbaa muy 30 di ayaama maaduda. Kooka Yàlla dong moo ko man. Ku dul Yàlla bu ko santaane woon gaa yi tëju, donte dañ laa ragal lekk di naan te ne koor gee tàng. Waaye nag Yàlla man koo santaane nga tëju ci sa saal bile, sa frigidaire bi, xéewal ya nekk ca sedd guy, tabaarakallaahu, nga mën a lekk, mën a taxaw ci digg penc mi ne koor gee tàng tey te kenn du ko weddi. Ànd ak loolu lépp nga woor. Kon koor Yàlla miñ ko defal moom kenn dong moo ko mën a santaane ñu defalee ko ko. Ku dul moom bu ko santaane woon doo am client. Jaamu Yàlla yi goo waxate gu dul xoor, man-man ak nit ki ak mbonam mos na ko koo yóbboo mu jéem koo defal ku dul Yàlla. Tànnal jaamu Yàlla gii ñuy tuddee tabaarakallaahu tudd baatu seede bi nga xam ne mooy tax nga dugg ci diine lislaam. Li muy màgg màgg, nit ki ak mbonam mos na koo yóbboo mu jéem koo defal ku dul Yàlla. Moo tax yow jullit bi di ma déglu, bu sa xol bi feesee tepp ci bëgg Yàlla ak wéetal ko, ba tax nga taxaw seede ne benn buur amul bu dul Yàlla, Yàlla dong lañ war a jaamu, jaamu ga jariñ, ñàkk a jaamu ga di lor. Am na ab xéeféer bu dend ak yow, gannaaw yow jullit bi ba nga ne ashhadu an laa ilaha illa allahu wa ashhadu anna muhammadan rasulullahi, moom mu taxaw wax ne ashhadu anna al-Uzza ilahun, Wala mu ne ashhadu anna Usaa ilahun wa anna Laata ilahun wa anna Hubal ilahun, te mënoo ca dara lu dul dafa lay naqari, waaye tuus nga ca mënut. Kon yow sa xol bi bu feesee, yow jullit bi, ba nga seede kenn ak Yàlla ka ak wetaayam ba, am na ab xéeféer boo xam ne bokkaale fees na xolam ba mu seede tabaarakallaahu ak Yàlla ak ku dul Yàlla. Wala nga taxaw ne maa ngi seede ne benn buur amul bu dul Yàlla, maa ko seede. Xam ko xolam bi fees tepp ci weddi Yàlla ak bokkaale ko, mu taxaw ne la jant bi Yàlla la, ba tax mu koy sujjóotale ka jaamoo ka la ca xaju. Kon loola loo ca man? Kon dama bëgg a wax ne mbubbam shahadatu mbubb la moom Yàlla dong la jot, waaye xam nañu ko doon jéem a nattal jant bi, xam nañu ko jéem a nattal malaaka yi, xam nañu ko jéem a nattal ndox mi, xam nañu ko jéem a nattal ay nag, am nañu ko jéem a nattal maanaam aw weer, am nañu ko jéem a nattal ay xiram, am nañu ko jéem a nattal ay doj ak ay montagne, ndax am na ñoo xam ne lu am puissance rek ñu jaamu ko. Am na sax ñu ko jéem a nattal seen moromam nit, ba kooka taxaw ne wa ana rabbukumul a'la ak maa alimtu min ilaahin ghayri. Kon booba moom leer na. Ñaareel bi tamit, boo jëlee julli mi nga xam ne mooy ñaareeli ponk ci lislaam, li muy foor foor, mbubb la moo xam ne Yàlla rek la jot, moom dong lañ ko war a nattal. Waaye texe dégg nit keeg mbonam gi yóbboo na ko mu jël mbubb mooma di mbubbam julli di ko jéem a defal ku dul Yàlla. Ndax am na ñuy jullil jant bi, xam ñuy jullil weer wi, xam ñuy jullil xërëm yi, xam ñuy jullil ay montagne ak i doj, am ñuy jullil ay nag. Ba Yàlla ne laa tasjudu li shamsi wala lil qamari wasjudu lillahi alladi xalaqahunna in kuntumu iyaahu taabuduuna. Kon mbubbam julli Yàlla dong la jot, waaye am nañu ko jéem a nattal ku dul Yàlla. Naka noonu tamit boo jëlee asaka, mbubb la moo xam ne Yàlla rek la jot, moom rek lañ ko war a nattal, te mooy génn kenn ci sa 20 xeeti alal yi la Yàlla jox, nga jox ko kenn ci 27 xeet yi Alquran tudd ci innama sadaqaatu lil fuqaraa yi. Kon mbubb moom bam jotee Yàlla moom kenn kese, am nañu yëkkati asaka di ko jox géej gi, muy gàtt yooyu ñuy tuural. Xam nañu yëkkati asaka di ko jox jant bi, di ko rendil jant. Am nañu koy rendil weer, xam nañu koy rendil ay xiram, mbaa ñu ko koy xeewal ci diggante bahiraak saayiba toog wasiila toog ya ca xaju ca wàllu woowa. Kon asaka mbubb la moo xam ne Yàlla la jot, waaye xam nañu ko jéem a jox ku dul Yàlla. Naka noonu tamit boo jëlee li ñuy tuddee xaj Makka, te mooy xarmal baagante diggante Safa ak Marwa nga wër ko, baagante diggante maanaam Safa ak Marwa wër Kaaba ga, nga jàllal bi ko taxaw Arafa ak ya ca xaju. Mbubb la moo xam ne Yàlla rek la jot, waaye xam nañu ko jéem a solal ku dul Yàlla. Ba gis nga yéeféer yi daanañ def lu ëpp 300 Yàlla ak 60 ca Kaaba ga di ko wër. Jël tamit Safa ak Marwa, fii ñu teg fa xërëm gu ñu tuddee Isaaf, gi tudd Nailatu, ñu koy baagante. Ba Yàlla farataalee xaj ne nañ dox Safa ak Marwa, jullit ñi sax dañoo siboon dox ga ngir la fa xërëm ya nekk. Ba Yàlla ne maanaam fa man xajjal bayta aw i'tamara fala junaha alayhi an yatawafa bihima. Kon mbubb moom Yàlla la jot, waaye xam nañu ko jéem a nattal ku dul Yàlla. Yi ci des demeet, waaye koor lan la nga ne bàyyi naa lekk bàyyi naan fi fajar xaree ba jant so, koo koy defal nga ne xërëm, ba àdduna sosoo ba léegi mosta am te du xam mukk. Wala bàyyi lekk bàyyi naan bàyyi jotee, koo koy defal nga ne jant, ba àdduna sosoo ba léegi mosta am te du xam mukk. Naka noonu tamit bàyyi lekk bàyyi naan bàyyi jotee, koo koy defal sama moromam nit, wala koo koy defal nga ne malaaka, koo koy defal nga ne nangam, ba àdduna sosoo ba léegi mosta am te du xam mukk. Kon koor Yàlla rek moo ko mën a santaane, am client yu day ni yim am, xat mu jot muy gën di dolleeku.
Te ña koy def sawar ca lool. Kooku Yàlla rek ko mën a santaane am. Tabaarakallaahu, lim gu day ni bi mu am, ku ko santaane woon ku dul Yàlla, kenn du la ca topp. Bu la nit ña ragalee tamit, danañ nëbbu di lekk, mbaa ñuy nëbbu di naan, mbaa ñuy nëbbu wuy sëy. Boo waxee ñu ne la koor gee tàng, waaye Yàlla moom sant la ko nga def ko. Kon nga xam ne koor Yàlla rek lañ ko war a defal. Ñaareel bi, koor jaamu Yàlla la goo xam ne amul ngistal. Jaamu Yàlla goo waxati gudul koor, nit ki mën na koo def fekk defut ko. Waaye koor moom kenn mooy jaamu Yàlla gi nga xam ne ku ko def moom nga def. Nit ki mën naa julli fekk julliwut. Nit ki mën naa joxe asaka fekk joxewut ko. Nit ki mën naa xaji Màkka fekk xajut Màkka. Xatta nit ki mën naa tudd baatu seede bi fekk tuddul baatu seede bi, day ngistal rek. Moo tax yooyu yëpp Yàlla nga say dànkaafu nit ña. Bari na kuy xaji fekk Yàlla taxut. Moo tax Yàlla ne xaj leen tama tax. Maanaam wa atimul xajja wal umrata lillaahi, ay laa li riyaa yi. Matal leen xaj ak umra te man Yàlla dong ma tax. Bu fi kenn xajit te fekk taxuma. Léegi nag nit dana xaji ngir yokk aw tur, wala xaji ngir yokk daraja, wala ngir xaji ngir nangam ak nangam, bëgg nettali, mel ni kuy touriste rek. Foo ko fekk nag ma ngay caméra boppam di dugal ci WhatsApp yi. Fu mu toll naan maa ngi nangam, maa ngi leen di ñaanal, di tiitaru, di woote fenn fu nekk, di yónnee ñaareel ba ak aawo ba. Yooyu yëpp ngistal rek moo ci ëpp doole. Waaye kuy xaj ngir Yàlla, la nga fa nee jërul nga koy nettali, bàyyee ko Yàlla rek. Bari na tamit kuy julli fekk day ngistal rek. Soo ko jiitalee mu guddal rafetal, su jullee moom kenn ñaawal ko. Moo tax Yàlla di wax ne wa izaa qaamu ila salaati qaamu kusaala. Lu tax mu ne yuraa'uuna naasa. Kon loola am na ca. Naka noonu tamit bëri na koo xamee ne nii ma ngay joxe alalam ci asaka, teqale ko, ku ne mu jox, ñu koy sant asaka jaa bëri, am naa ci 4000, kii ne am naa ci 30,000, di ko sant di ko gërëm, fekk ngistal rek a tax. Moo tax Yàlla ne bu leen joxe alal yi te fekk ngistal tax. Yaa ayyuha allazina amanu laa tubtilu sadaqaatikum bil manni wal aza kallazi yunfiqu maalahu riyaa naas. Waaye mu ne tamit bëri na kuy tudd Yàlla fekk ngistal a tax, yuraa'uuna naasa, fekk wala yazkuruna laaha illa qalilan. Waaye Alquran ba Alquran jeex, doo fekk fenn Yàlla ne xoor leen tama tax, ndax yëg na ne ku xoor rek Yàlla tax. Nit ki mën naa julli fekk Yàlla taxut, joxe asaka Yàlla taxut, xaj Màkka Yàlla taxut, jokk bokk Yàlla taxut, jàng Alquran Yàlla taxut, dem gàmm wala ci yeneen Yàlla taxut. Waaye ku xoor xoor nga, ndax bu la ci ngistal naree fekk nga dugg ca restaurant ya, mbaa nga jënd sa lekk, dugg sa néeg tëju, lekk ba suur, taxaw ne koor gee tàng, ku ca man dara. Kon ku xoor xoor nga, yeneen yi ci des nag def ko taxul nga def ko. Kon loolu njariñ la ci njariñal koor yi. Waaye koor bokk na ca njariñ ya, dafay xéegee nit ki, jëlee ko ci matière yóbbu ko ci leer. Koor ci lay nit ki xéegee bàyyee ko ci matière, matière am lekk, naan, sëy, dem di dundi ay leer di ko consommer. Ci koor ci lay nit ki xéegee bàyyee ko ci bashariyatu ak turabiya ak tiiniya ilal malaikiya, génn folli bale. Kon koorangoog ak lu ca xajoog fay ga, lislaam dafa yaatu. Góor gu tedd ga Baay Alaaji Amadu Dem dafa daan wax ne boo bëggee noppalu bul weddi kenn. Lu ne ko lu tax? Mu ne fa inna shariata waasiatun. Comme sariya dafa yaatu nag, boo bëggee noppalu bul weddi kenn, waaye bis boo duggee ci bunta weddi rek xam nga coono. Ndax booy weddee, li ngay weddi mooy la nga gis, te la ngay weddi bokk na ca loo gisut, da ngay indi problème. Te weddi bunt la ci nifaaq, loolu la Musa naa wax. Maam Alaaji Maalik ne man lam yuxit bi jumlati sharia inkaaruhu li mahlakin zaria. Mu ne ku peegut mbooleem sharia lépp nga peeg ko, te loolu yombut de. Ku ko peegut waroo weddi, ndax sa weddi ga dafa lay xëcc di la bamax yóbbu la ci alkande. Loolu la Alaaji Maalik gëm. Kon loolu lépp dafa bëgg a tëj rek buntam weddi. Maam Xalifa ne weddikat yépp ko ca fekk rek xañaan ak parparloog soxor moo koy bamax mu jëm ci weddi. Qad qaadahul xasadu wal jahala wal xaybu wa maanaam wal xasru wal xaybu wal bataala. Kon yooyu yëpp benn baaxu ci. Kon nag koorangoog ba ma toppee suba Ci kartanal Yàlla danaa sof ak yow li ma sof ak yow, wax la tamit nag naka lay koor gu màgg gi fu muy saxee, nan lay saxee, kañ lañ war a woor. Ndax tamit xam kañ lañ war a woor dafa baax. Bu ma la waxee kañ lañ war a woor nag, danaa la wax nañ ci góorgóorlu. Weeru promotion la, promotion dafa laaj profito, rawatina 10 fan yu mujj ya. Li ixtikaaf ya daan mag ñi def ko mën nanga ko def. Ci la ñu Yàlla denc laytul qadri, bu leen yokkat. Naa la wax laytul qadri nga ne lu rëy la. Su ma ci bàyyee ko, dinaa ñëw ak yow ci natt asakaay muram koor. Boo demee ba koor gi jeex, su ko defee bu defee benn fan mbaa ñaari fan mbaa ñetti fan rek, bu la neexee mën ngaa natt muram koor, nga seet ñi néew doole ñi ngi koy war a jox, tasaare ko ndax ñi mën a bokk ak yow feet gi. Muram koor, ndax ci li ñu dundee lañ koy mën a joxe wala mën nañ koo xuutal, loolu lépp naa la ko wax. Ak muram koor, koor gee ko moomam, bis baa ko moom, loolu naa la ci wax lu liñ ci xam suñ gàtt xam-xam suba ci waxtu wi. Wa axiru daawaana an alhamdulillahi rabbil alamin, wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Te nga aimé vidéo bi, partagé ko ak sa xarit yi. Bu fekkee nag yaa ngi soog a seetaan suñuy vidéo, xamal ni kat ci chaîne bi vidéo am solo rek la ñuy def. Kon abonné wul gaaw, activé cloche bi, comme ça vidéo bu ñu dugal rek da nga am si sa YouTube directement.